Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen di jox seen wàccuwaay te naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi, seen émission favorite. Et oui, nii lay demee toute la semaine pratiquement, waaye samedi nag day gën a neex comme ni ñu koy waxee rek, parce que dañ leen di bunge à ce que ngeen passé benn après-midi boo xamante ne macha Allah. Et vous l'avez compris, très chers téléspectateurs, car depuis ce matin gis ngeen ko, tegal nañ leen ay plateau yu spécial yoo xamante ne c'était pour vous, très chers téléspectateurs, histoire de vous accompagner et de vous aider à avoir une agréable journée. Et de ce fait, nous allons continuer dans cette lancée, bien sûr. Moo tax les après-midi, jour bu mu ci munti doon rek, di ngeen gis kenn koo xamante ne ci seen ay animateur wala animatrice favorite, ñu fas yéene ànd ak yéen bunge leen. À cette période là nag, sama xel, ou bien à ce moment là, sama xel day dem ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk marché, ndax tey boo demee marché, foo dem rek yaa ngi leen gis ñi ngi taal li nga xamante ne moom moo di seen ay télévision, rawatina nag Télévision Futurs Médias di ñu seetaan. Ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci sa place, ci loo munti yëngu nag, nekk ci njaay mi ak lu mu ci munti doon, marché boo munti nekk, en tout cas maa ngi naan jàbb ak waa Télévision Futurs Médias, di la jox suñu ay loxo, di leen di ziar, di leen di jox bu baax seen wàccuwaay te di leen di ñaanal kendal ak jàmm, naan leen lépp loo xamante ne da ngeen ko fa teg pour jaay ko fa rek, yàlla na ko fa sunu borom jaral, ndax loolu rek moom moo di seen yitte, te ñun itam sunu yitte mooy yéen bëggal leen te seen mbégte nañuy dox. Ba tax na lépp loo xamante ne da ngeen ko yéene seen biir xol, bu ñu sañoon dañuy ñaan sunu borom antul ko, ndax yéen su boobaa ngeen mun a bëgg, ndax ni ma koy waxee, sunu priorité mooy bëggal leen yéen mbokku téléspectateurs yi. Naka noonu ba tey ñun buñ fi taxawee, nee naa leen c'est parce que macha Allah dañu ànd ak li nga xamante ne moom moo di une bonne santé. Et oui, et pendant ce temps am na ñeneen ñoo xamante ne aussi yàlla dafa def ni wéruñu, seen yaram dafa sutante, ñenn ñi dañu nege nege. Kon nag kum ci munti doon, en tout cas ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yàlla yëkkati leen ngeen mun a dox ci seen ay yitte bopp, dox ci seen ay vibes bopp, lu mu ci munti doon, parce que wér mooy tax nit ki di am jàmm, wér mooy tax nit ki di am peace, love ak harmony. Kon nag yal na leen yàlla may wér. Yéen ñi nga xamante ne aussi yéen a nekk ci hôpitaux yi tëdd ci, am na ñenn ñoo xamante ne tout le temps ñoo leen di bunge, mooy peut-être les accompagnants wala sax les médecins, ndax ñoom tamit ñi ngi abattre benn travail bu exceptionnel, ndax ñoom ñooy fexe di dalal seen xel yéen patients yi, ñoom ñooy fexe di dalal seen xel yéen ñi nga xamante ne yéen ñee di accompagnants yi, yéen ñi nga xamante ne aussi seen yaram dafa sutante, médecins yooyee wala infirmiers yi ñoom ñoo lay dalal seen xel. Ba tax na ñoom itam ñoo ngi leen di encourager, di leen di ñaanal, di naan yàlla na leen yàlla may kàttan. On reste fier de vous vraiment, ndax li ñuy naan équipe, je dirais même pas équipe, sama xel dem na ci équipe nationale, big up, dinaa ñëwaat ci ñoom. Mais en tout cas daal, bu fekkee ne dañuy xool wàllu médecine fii ci Sénégal, vraiment ñoom itam gàcce ngalaama. Te li ko doon firndeel rek mooy ci Covid bi, ils ont abattu un travail exceptionnel, te naka noonu boobu ba léegi ñu ngi ci. Kon ñoom ñëpp ñi ngi leen di ziar, di leen di jox seen wàccuwaay. Sama xel aussi dafa dem nag ci benn professeur, professeur Ba, moom itam di ko nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, parce que chaque année, je me rappelle, dafa doon organiser aussi ay yëngu yëngu yoo xamante ne day fexe jële fii ci Dakar yóbbu ca Pire ay médecins ak ay professeurs yu mag, képp koo xamante ne da nga feebar, loo munti doon, mu organiser fa ay journée de consultation gratuite. Ren tamit je pense que defoon na ko. Bu ma ko defee sama xel day dem nag ci Fatou Kiné Dem yaa Rahman ji, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Moom moo ñu xamale woon, te je me rappelle ci yooyee la ñu xamale woon. Kon nag professeur Ba, yow itam ñu ngi lay encourager, di la sargal, et j'espère que vous avez réussi seen journée exceptionnelle boobu. Kooku nag moom dama koy lancer challenge, na ñëpp def challenge boobu. Koo munti doon, waa Podor comme man personnellement, dëgg la duma médecin, waaye jéem a waxtaan ak yenn médecins yi nga xamante ne xam nañ leen, wala tukulóor yi, ànd ak waa mairie bi wala kum ci munti doon, fexe jëlee fi ay professeur yóbbu leen ca Fuuta. Sore na waaye jar na ko pour permettre ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci village yi, ñu leen di gëstu, di leen di xoolal seen yaram, bindal leen tamit ay yëf yoo xamante ne même bu fekkee fajuwuñu foofu sax ca bés ba, mën nañ indi siwaat ñëwaat fii ci Dakar mën a faju. Loolu c'est très important. Donc di ngeen comprendre tey li ëpp ci émission bi ci wàllu santé lay nekk, parce que on est au mois d'octobre rose, et qui parle d'octobre rose parle de cancer yi nga xamante ne mooy le cancer du col de l'utérus et ainsi et aussi le cancer du sein. Marika d'Italie am na ñoo xamante ne da leen dal et parfois ñi ngi ci ay yëf yoo xamante ne dafa metti. Donc ñoom Itam émission bi yëpp tey dañ leen di ko jagleel te durant tout le mois d'octobre rose, incha Allah, dinañ fexe di leen di sargal wala may leen un petit bout boo xamante ne yéen ñoom ñoo na koy moom, ñi nga xamante ne dañuy abattre benn travail bu exceptionnel. Képp ku ci yëngu, ñu xam la ñàkk la xam, nga siiw ñàkk siiw, ñi ngi la ci sargal, di la ovationner ak di la encourager, ndax dafa metti. Donc déjà waa LISCA kenn du leen présenté ci ñoom. Fu ma jëm damay doxantu ak seen badge. At bu soob rek ma fexe amaat ko. Donc sama badge mi ngi nii, je vais le remettre aussi, di lancer waat à toute la population. Képp koo xamante ne bëgg nga ci, soit ils ont des rubans ou bien ils ont des badges comme ça, na ngeen dem ci Liberté 6 jënd ci li nga xamante ne moom moo di badge yi, ndax dina leen jëriñ pour ñu dugal ko ci seen ay caisse pour faj ñi nga xamante ne wéruñu wala jàngoro bi da leen dal, ndax liñ koy wax seen prise en charge dafa metti. État mënul lépp te tout le temps dafa war a am ñenn ñoo xamante ne dañ ciy jàpp. Donc c'était un clin d'œil ci lu jëm ci wàllu santé. Je reviens aussi ci ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, et surtout cette période là nga xamante ne nag période du tàngoor la. Gars yi, il fait excessivement chaud, te ñun ñi nga xamante ne sax, macha Allah, sama catu làmmiñ nag, sama xaala xëy na ñi ngi ci jàmm di dox di demal sunu bopp, kenn tënkuñu, kenn tanluñu dara, ñi ngi dem num ñu neexee. Waaye ñooñee ñi ngi leen toog di naan leen 18 heures pile war ngeen tëdd. Ñu nekk nag ci ay bërëb yoo xamante ne xat na, tàng na. Kon nag ñoom itam yal na leen Yàlla oyofal tiis bi, yal na leen Yàlla oyofal nattu bi nga xamante ne moom la leen teg. Te ku leen mën a dimbali, yóbbu leen ay ventilo, lu mu ci munti doon, je pense qu'ils en ont besoin, nañ leen jàppale parce qu'ils font partie aussi de la population. Et même par rapport ak seen mental, pour ëllëg bu ñu génnaatee seen réinsertion, ils ont besoin d'un coup de main. Am na nag ñenn ñoo xamante ne vraiment buñ fa demee acte yu rëy nañuy def, waaye lu mu ci munti doon, li ñuy naan nit mun na wàññeeku. Kon yal na Yàlla wàññiwaat ñëpp, tegaat leen ci yoon bi ñu naan yoonu siraatal mustaqim, tegal leen ci yoon bi nga xamante ne moom moo yoonu jub, yoon bi nga xamante ne moom moo yoon bu baax, ba nga xamante ne kenn du xalaatati jël alalu jàmbur, kenn du xalaatati faat bakkanu nit wala def safaan boo xamante ne ba nattu dina la dal nga dellu foofee nga xamante ne moom moo di ces prisons. Di nuyuwaale aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay nekk, ce sont les pénitenciers, les pénitentiaires, surtout jigéen yi nag. Ñoom dama leen di sargal, ndax da nga leen di gis dañuy sol seen ay tenue, waaye ak ñoo mën a sañse. Maa leen xam, xam naa ci ay grande dame de valeur yoo xamante ne macha Allah, bu ñu simmee tenue bi teg ko ne ba sañse nga waaru, waaye bu ñu solee tenue bi tamit dañuy gën a jongama. Kon ovation à vous tous. Sama xel day dem ci ñi nekk camp pénal, ah donc Liberté 6 moo ma jege. Donc big up à vous toutes, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ko teg ci loxo Senghor, je pense madame Senghor bu ma juumulee, la directrice, bu fekkee ay changement amu fi te yëguma ko, parce que man moom mooy loolu. Alors maintenant, très chers téléspectateurs, xaw naa leen rey ak wax balaa may ñëw ci quoi que ce soit. Xam ngeen Télévision Futurs Médias, et oui, c'est la télé bi nga xamante ne moom moo gën, télé bi nga xamante ne ay téléspectateurs am rek ak a saf, ñoom ñoo leen ñor. Ba tax na chaque année dañ leen di defal li ñuy naan Teranga Sénégal. Et oui, xam ngeen ne fii dëkku teranga la. Ba tax na Youssou Madjiguène bu mu sojee sosee tolem bële, dafa xam ne nag dëkk la boo xamante ne fi mu ne nii ñu ngi dëkkmal ay écoles yuy tijji, ab bés bu soob rek am na événement boo xamante ne sénégalais yi dañuy soxla ñu leen di dimbali, di leen di jàppale. Ba tax na nag Télévision Futurs Médias xam nañ ko, sàlloo nañ ko, ba tax na dañuy delloowaat mbuum ca mboy mboy ba. Ba tax na Teranga Sénégal dikkati na. Waaye comme chaque année, comme ni ñu koy waxee, balaa dara dañ leen di remercier yéen téléspectateurs yi. Bu ma nee téléspectateur, xam ngeen ne am nañ ay auditeurs, ndax rajo bee tax may wax, waaye am nañ aussi ay lecteurs. Lecteurs yi nag, ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël saa su ne L'Observateur wala Record di ko lire. Kon nag gàcce ngalaama yéen ñee. Moo taxit nag ñu mbapatal leen ay enveloppe yoo xamante ne yéen yéen a ko moom, bokk téléspectateurs yi. Sama xel dem na ci Alaaji Pape Cissé, baax baaxkat boobu, sama tonton d'amour, je te fais plein de big up et toute sa team. Maa ngi leen di nuyu, ñoom Eva ak ki bees ñëw, dama fàtte laaj ci turam, waaye maa ngi koy big up. Mais daal jàpp leen ni mbokku téléspectateurs yi, teg nañ ay numéro de téléphone yoo xamante ne incha Allah bu ma ko joxee mun ngeen ci woote dugg en pleine émission. Bu ma fekkee may wax, mun ngeen ma dagg dugg. Bu fekkee sax daf may fekk may wax, mun ngeen sax woote, ndax ku ci woo rek léeg-léeg dinañ jël sa numéro denc ko, ndax xam ngeen dafa am bés boo xamante ne moom moo di le grand mai, te ki koy jeex nag du kenn ku dul Alaaji Papa Cheikh. Du ma ne Papa Cheikh, ndax gis ngeen ni moom fan yi la demoon ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Alaaji bi foog ñu di ko jox ba muy moom. Kon nag jàpp leen ni Dinañ leen tegal ay enveloppe yoo xamante ne à partir de 100, 200, 300 ba jëm 500 000 francs. Mbokku téléspectateurs yi, du ñàkk tey dinañ leen ko tegal, incha Allah. Ba pare nag dinañ leen jox nag ay yeneen yoo xamante ne moom moo di ay portable, ay portable yoo xamante ne nag gis ngeen ko tout le temps, dafa am ñoo xamante ne ñoom nañuy àndal. Ba tax na lu jëm ci Samsung Galaxy Fold, moom moo mujjee xew. Bu la neexee nga tëj tëjji, bu la neexee nga am bu gàtt bi, bu la neexee nga am bu yaatu bi, bu mu ci munti doon daal. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla day sagal gor. Kon nag dinañ ko fi teg. Am na ay iPhone yoo xamante ne aussi teg nañ ko ci képp ku ci bëgg, waaye bàyyiwuñu lépp lu jëm ci wàllu télé, lu jëm ci frigo wala yenn baax baax yoo xamante ne macha Allah moom moo xew ci jamono. Te ñooñu nag ñan ñooñu ci dimbali? Waa Kabirex. Wax naa leen bagage bu baax, bu authentique, bu original, boo ko bëggee da ngay dem ca Kabirex. Xam ngeen fi boutique yi nekkee, wala bu ci kanamee dinaa leen jox les adresses de Kabirex. Waaye en tout cas ñoom tamit tegal nañu ay yëf yoo xamante ne diñ leen ko mën a may yéen mbokku téléspectateurs yi. Kon continuer leen di woote. Waaye xam ngeen aussi cette grande dame Adja Ombilico, ginnaaw bu mu indee ay sañse jox ko sénégalais yépp ba sénégalais yi miin sañseem, dafa ne yematuma ci, damay dugg ci biir kër yi, sàjjal leen, defal leen ay sañse yu ne muut. Xool leen fauteuil en cuir bu baax, bu la neexee nga def beige, bu la neexee nga def rouge, wala yeneen yoo xamante ne sax dinañ leen ko won en vidéo. Alors képp ku ci bëgg tamit rek mun ngeen woote. Donc loolu ñu ngi ci ànd tout le temps ak waa Ombelico Meuble, mu nekk nag ay salon wala sax ay chambre à coucher. Man fan yi moom xam naa ku ma laaloon chambre à coucher sax ma jël, parce que xam nga jigéen moom comme nu mu mel rek, dañuy def léeg-léeg takkaay dañ koy bëgg di ko changer, tubéy dañ koy bëgg di ko changer, chemise dañ koy bëgg di ko changer, waaye léeg-léeg aussi lal dañ koy bëgg di ko changer, nga koy changer di tëddee nii. Surtout ñoom seen ay lal, xam ngeen ne ay lal yu yaatu yaatu la. Bu la neexee bërëngu fii, bërëngu fii, yéen ñett sax mun ngeen ci tëdd, papa, yaay, doom, wala sax ñi nga xamante ne dañu njaboot, ngeen ñëw dëkk tëdd fa te du leen sonal. Kon nag dinañ ci ànd ak tout à l'heure ak Adja Ombelico. Mais il faudra impérativement appeler sur ces numéros de téléphone, le 88 676 07 07 wala 88 628 65 65 ou même le 88 676 06 06. Man nee naa leen numéro 06 daf may daaneel, wala ngeen def 88 676 05 05. Gis ngeen enveloppe yi, am na yu 100 000, am na yu 50 000. En tout cas comme ci munti doon, boo leen wootee ci numéro yooyu on di ngeen ci mun a am loo xamante ne tey dinañ leen ko jox. Waaye balaa dara, tout de suite, histoire de vous permettre de bien vous installer ci seen ay fauteuil, toog seen biir salle, teg seen ay boissons wala woo seen ay xarit, man ma fas yéene ànd ak yéen bëggal leen rek, wala sax ngeen jël seen ay téléphone, parce que je vous avais dit que la Télévision Futurs Médias est la première télé digitale. Ba tax na lépp loo xamante ne yaa ngi koy toog di ko seetaan ci sa écran télé, tu as la possibilité aussi de le regarder à travers ton téléphone. Et oui, da ngay dugg rek ci li nga xamante ne moom moo di TFM direct, soit nga dem YouTube wala nga dem fi nga xamante ne moom moo di macha Allah Facebook, di nga ñu mën a gis TFM en direct, gis seetu bi en direct. Ñu fas yéene ci ànd ma bëggal leen. Alors ce premier son, c'est pour vous, très chers et fidèles téléspectateurs, comme j'ai dit, lecteurs et aussi nos naka nañ koy waxetee sax, y a les lecteurs, y a ñi nga xamante ne ñoom ñooy déglu rajo. Xam naa benn bëgg léegi nii day am, man il faut que ma def cure magnésium, waaye du ma leen tànkal lu bari. Nañ laa leen di teg léegi li nga xamante ne yéen yéen a ko moom, da ngeen ko war a jëli. Ba tax na moom laa leen di teg pour wan leen yoon bi. Li ma fi teg yéen a ko moom. Kon nag dama leen di tegal son bi nga xamante ne Amadeus ak kii di Wally Ballago Seck way nañ ko. Waaw, léegi du ma xaar, damay dem jëli li ma moom. Lii yéen yéen a ko moom, boo leen paree ngeen ñëw jël li ngeen moom, parce que man duma ko yóbbu, pour yéen la. Tout de suite, le premier son pour vous, très chers téléspectateurs.
Boo ma beddiwul xalaatuma la baay ama lami soon ak tuddu ma la mbaay ooy gaañ laa taxul nga ba tooñ laa taxul nga may rëccooy sallaaw yenn saay nga mer sama njàmbaar ci yow mi la wekkooy dootuma wiiri wiiri jarindaari lii ma moom laay jële dootuma yónni kenn ci sama waaji man mi maa koy jëli.
Dootuma wiiri wiiri jarindaari li ma moom lay jëli. Dootuma yónni kenn ci sama waaji man mi maa koy jëli. Bala maa jóg fajar fekk nga te njaayooy bale kër gi raxas say ndab nekke boobu doom ngay waajal.
Dunda mata ñaanooy, ndaxte gaynde dafa koy jur, ndax fitnaa loo ma xeboo li ma lay jox, lépp loo ma ñaan dinaa la may.
Dootuma def leen lu lay metti sama ndaw si, ndax sama nawle nga doon leeral sama yoon wi. Dootuma nangu mi def di dox sama digg ak yow, ndax Yàlla moo def ci ñun loolu wéy na waay waay.
Gaañ laa taxul nga ba.
Tooñ laa taxul nga may reccooy.
Saalaaw yenn saa yi nga mer.
Sama ñambaar ci yow la wekkooy.
Dootuma wiiri wiiri jarindaari, lii ma moom laay jële. Dootuma yónni kenn ci sama waaji, man mi maa koy jëli.
Dootuma wiiri wiiri jarindaari, li ma moom lay jëli. Dootuma yónni kenn ci sama waaji, man mi maa koy jëli. Gaañ laa taxul nga ba, tooñ laa taxul nga may reccooy. Salaaw yéen say nga may sama ñambaar ci yow mi la wekkooy.
Sama jàmm sama waay. Sama jàmm sama waay.
Macha Allah, gis ngeen ko nag, kooku moom moo di le duo de choc Amadou ak ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck. Moom itam ñu nekk rek ay xale yoo xamante ne kenn dootu leen présenté ci mim réew. À chaque instant gis nga saa yu xale yi defee featuring rek, nga xamante ne vraiment ils sont remplis de créativité et vraiment ñi ngi leen di encourager bu baax a baax. Vidéo très chic artistiquement, gis nañ ko ba pare, ils ont mis les couleurs. En tout cas daal ñi ngi leen di encourager te naan leen vraiment vive la musique wala l'industrie de la musique sénégalaise, ndax macha Allah ñi ngi wane seen bopp bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di monde musical. Ba tax na ñi nekk bitim réew moo métti luñ ñu dara, macha Allah. Comme ni ma ko doon waxee rek, mbokku téléspectateurs yi, képp koo xamante ne yaa ngi toog sa biir kër di ñu seetaan, jàppal ni tout de suite yaa ngi en direct de la Télévision Futurs Médias, nekk ci seen émission favorite bi ñu tuddee Seetu bi. Chaque jeudi nii, maa ngi naan jeudi, chaque samedi après-midi nii lay demee rek. Mbokku téléspectateurs yi, dañ leen di fas yéene bu ngee ànd ak yéen. Waaye comme ni ma koy waxee, c'est une télé digitale, ba tax na képp koo xamante ne aussi nekkuloo sa kër waaye yore nga sa téléphone wala sax sa li nga xamante ne moom moo di maybe sa ordinateur, bun nga dugg ci sunu ay plateforme pour seetaan ñu. Donc macha Allah, boo duggee rek def TFM direct wala TFM YouTube, di ngeen ñu mun a seetaan. Ci noonu ba tey rek maa ngi leen di fàttali Teranga Sénégal. Wax naa leen ko mbokku téléspectateurs yi, mooy teranga yi nga xamante ne rek dañ koy jaglele mbokku téléspectateurs yi safoo seetaan Télévision Futurs Médias, waaye ngir seen fidélité ak yàgg ànd ak ñun, ba tax na macha Allah ñi ngi tegaat ay enveloppe yoo xamante ne gis ngeen ko, 100 000, 50 000, jëm ba 500 000. Les grands mayés nag, xam ngeen ni les dimanches lay am ak ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo. Waaye ñun fi mu ne nii mbabat naa ay enveloppe, ba tax na képp ko woote ci numéro yi ñaan sa dédicace, ma laaj la quelques petites questions rek. Bu fekkee bëgg naa ci yow rek, du ñàkk ma yëkkati nag as tuuti nag ci sama enveloppe yi rek, tuccu tuccul la ko nga am nag loo defee ci après-midi bi. Rax ci dolli nag, ginnaaw après-midi bi nag, d'ici la semaine prochaine école day tijji, kon ay enveloppe yoo xamante ne mun nga ci jënd cahier, mun nga ci jënd bic wala sax sac à dos, ndax xale yi fi mu ne nii ku ci nekk ñi ngi tànkal seen ay waajur di laajte li nga xamante ne moom moo di ay sac. Li ñuy def rek, mbokk téléspectateurs yi, 90 88 676 07 07 wala 88 676 06 06. Mu mel ni nag am na kenn ku nekk ci ligne bi. Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mais sëñ bi, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Soxna Mado, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Jaajëf waay. Fan ngay woote ak foo féete?
Tiwaawan laa leen di woote.
Jaajëf, Tiwaawoon. Ah, yéen de yéen a fi xewle woon nag fan yi bu yàggul. Naka gàmmu gi ba ça s'est bien passé?
Waaw, sant Yàlla rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah, gan yaa ngi fa ba tey wala ñu ngi ñibbisi?
Gan yaa ngi fi, am na ñu def, am na ñu
Ah, macha Allah, naka foofu nag? Waaye yow, Tiwaawan mi ngi tàng wala tàngul?
Tàng jër.
Ay waay, macha Allah, ñun keñ ah fi mu ne nii daal dafa mel ni Dakar yëpp a tàng de, n'est-ce pas?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan. Alors ñi ngi lay seetaan en direct. Kan nga bëgg nuyu wala kan nga bëgg bégeel en ce moment? Ndax xam naa ne àddina wërngal këpp ñi ngi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu sama mbokk yëpp, sama mbokk waa Tiwaawan, waa Touba, waa maa ngi nuyu ñëpp daal, di leen jaajëfal. Di kontaan trop dalal gën dalaloon gan yi, macha Allah.
Jaajëf. Gan yi daal kontaan nañu, bég nañu.
Waaw, bëgg nañ trop trop trop.
Macha Allah, yow fi mu ne nii nga ne foofu dafa tàng, kon soxla nga daal lu sedd loo naan daal sa bégal sa xol.
Waaw, soxla naa ko trop trop.
Waaw, baax na. Léegi dama lay nattal benn enveloppe boo xamante ne dama ci teg juróom rek.
Waaw.
Nga jënd ci rek sa boisson rek, seral sa bopp.
Loolu macha Allah, macha Allah.
Léegi daal xam nga lu ma bëgg. Léegi balaa ma lay bàyyi, dama lay bàyyi ci suuf, comme ça ñoom Eva dinañ jël sa numéro de téléphone, fexe ba nga jot ci. Waaye boo ko jotee ba jënd ci sa lu sedd. Allo, boo jëlee ci ba jënd ci sa lu sedd, dama bëgg nga photo ak sa lu sedd lool, yónnee ma ko en direct ci émission bi Facebook ba partagé.
Incha Allah.
Kontaan naa, jaajëf. Waaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Gis ngeen ko, mbokk téléspectateurs yi, def leen ni moom sunu frère la, moom itam sopp bu baax Télévision Futurs Médias, ba tax na mi ngi woote fi nga xamante ne moom moo di Tiwaawan. Foo leen munti nekk, Tiwaawan, Touba, Dakar, fu mu ci munti doon, boo leen wootee di ngeen dugg en direct. Wax naa leen ko, enveloppe yi ñu teg pour yéen la, mbokk téléspectateurs yi. Duñ ko yóbbu, duñ ko lekk, duñ ko jox kenn, yéen nañ koy jox parce que yéen yéen ko yelloo. Yéen a toog depuis 2010, macha Allah, bi ñu tuddee Groupe Futurs Médias, ngeen jàpp ci. Waaye jiitu na ko sax, ndax bi nga xamante ne moom moo di RFM tijji na, da ngeen jàpp ci rajo bi ba tax ñu indi leen télé, ngeen gën a fonk télé bi. Kon nag gàcce ngalaama yéen ñii nga xamante ne yéen ñee sunu ay xarit ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo di sunu ay partenaires. Waaye ndax léegi ginnaa dégg ni ñu ne peccum liir boo gis rek nday jaa jàpp ca mbagg ba, te sunu teranga yi tamit dafa am ñu ñu dooleel, ba tax na waa Kabirex ñoom itam ñu ngi leen di sargal, di leen di jox seen wàccuwaay, di leen di fàttali aussi képp ku bëgg jënd ay télévision, ku bëgg jënd ay téléphone, que ce soit Samsung, que ce soit iPhone, lu jëm ci ay micro-ondes, lu mu ci munti doon daal, lu baax loo xamante ne ci wàllu froid la, da nga ko soxla, na ngeen dem fee ca Kabirex. Incha Allah boo leen fa duggee seen aajo dina fajo, te c'est certifié. Kooku nag man maa leen ko wax. Kon nag mun ngeen fa dem jënd seeni ay bagages. Waaye képp koo xamante ne aussi da nga bëgg nag changer waat sa kër, lu jëm ci wàllu immobilier, mobilier, lépp lu jëm ci wàllu ay bagages yu rafet, ay fauteuil en cuir, ay chambre à coucher yu toj, ay yëf yoo xamante ne da nga koy décorer sa kër ba muy moom, na ngeen dem aussi ci fi nga xamante ne moom mu di Ombelico Meuble. Kooku nag ab jigéen boo xamante ne jigéenu jàmbaar la, dëkk ci Sénégal, moo ko sos. Ba tax na na ngeen def ni man rek dem jënd ci moom et vous n'allez pas le regretter, ndax ay bagages am tamit yàgg na, am na garantie, te wax dëgg fa Yàlla doo ko jëndee di nga xamante ne roy du nuroog pire. Alors li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, sànq maa ngi leen doon wax rek, on est dans une période boo xamante ne on parle de cette maladie. Ku ko xam xam ni nag moom moo di cancer. Mu nekk tur boo xamante ne sax dafa rëy rëy, boo xamante ne sax bu ko nit di tudd xelam du dal, wala sax du ko ñeme tudd ndax ragal ko, ndax dafa nekk jàngoro boo xamante ne maaraka day taali mi ngi def ay ravages yoo xamante ne dafa exceptionnel. Waaye teewul chaque année di nga gis ay nit di ci def ay liggéey yu exceptionnel. Ba tax na bu fekkee yéen ngeen di seetaan numéro yooyu ma woote, boo leen ci wootee sax mun ngeen joxe li nga xamante ne parfois peut-être moom moo di loo leen dund ci wàllu cancer, wala bu fekkee mës ngeen ko dal ba mu wér, ngeen wax ñu woote en direct ci numéro yooyu, jox ñu ci seen xalaat, wala bu fekkee dañ leen ci mës a stigmatiser, comme ça on va en discuter. Buñ ci waxtaanee ba pare, ma yëkkati enveloppe jox leen ko. Donc comme j'ai dit, c'est une maladie boo xamante ne ce n'est pas une maladie honteuse. Du jàngoro boo xamante ne ku ko am da nga war a rus. Du jàngoro boo xamante ne boo ko amee da nga war a làqatu. Du jàngoro boo amee boo ko amee da nga war a bàyyi dëddu àddina, bàyyi lépp loo xamante ne moom moo la war a yokk ci force ak mental pour nga mun a vaincre jàngoro boobu. Déedéet, il ne le faut pas, parce que il faut savoir aussi que marque day taali cancer nit mun na ko vaincre. Maanaam il faut que mentalement nga fort ba pare nga teel a faggu. Teel a fàggu bi nag moom la ñuy wax fagaru mooy faju, fagaru moo gën faju. Je pense que El Hadj Ndiaye ndeysaan sunu frère waxoon na ko, vaut mieux prévenir qu'essayer de guérir. Boo leen amee son boobu sax, Papa Laay, mun ngeen ma ko tegal en sourdine ci suuf, comme ça ñu mun a communiquer tuuti ci li nga xamante ne moom moo di jàngoro bi lee. Di leen di wax ni cancer du sein nit mun na ko bañ a dal. Ci naka mooy nga teel a dem ci district de santé yi nga xamante ne teg nañ ko fi. Boo leen demee, macha Allah, ngeen mun a def li nga xamante ne moom moo di ay Diagnostic mammaire yoo xamante ne dinañ mën a xool seen ween ndax am ngeen ko. Mammographie la ko tubaab bi di tuddee, ndax xool ndax amul donj bu nekk ci sa biir ween boo xamante ne ëllëg boo ko toppatoowul mun na la jural cancer. Wala léeg-léeg ngeen di def li nga xamante ne moom moo di autopalpation, yomb na bay bëgg a dee, di xëy di làmb, di yëkkati sa loxo, di ko aj, di def ay techniques yoo xamante ne nii la, et puis di def des mouvements circulaires, di xool bu baax a baax ndax sentiru benn boule wala quoi que ce soit. Loo gis lu la jaaxal, na ngeen daw ci médecin yi le wala ci hôpitaux yi, fu mu ci munti doon, comme ça ñoom ñu mën leen xool. Li ñu naan aussi cancer du col de l'utérus mooy lenn loo xamante ne macha Allah war ngeen ko def tamit, di dem di xool seen bopp. Nee nañu moom itam virus boobu bu nekk ci sa biir pendant 9 ans mun na fa nekk te duñ ko xam. Mooy bu fekkee dem nga fa dem ñu defal la li nga xamante ne moom moo di prélèvement vaginal bi, xool ko, mun nañ ko gis, di la jox ay garab yoo xamante ne ba incha Allah doo am jàngoro boobu. Waaye en tout cas wala dina mun a wér ba nga xamante ne di nga mun a nekk ci sa activité normale. Donc on en profite aussi pour nuyuwaat waa LISCA. Je vois que am na benn marche bu am, c'est comme si ce que j'ai vu Papa Laay moom nga ma tegal. En tout cas daal, man j'appelle tous les aminautes, j'appelle tous mes amis et frères, gis ngeen ko. Donc ça, ce sera le miroir, la marche rose, septième édition. Ça sera dimanche le 6 octobre, inchallah, à la place du Souvenir africain. Donc départ bi à partir de 8 heures la, ngeen def en rose de 8 heures à 13 heures. En tout cas mu nekk nag lu exceptionnel loo xamante ne village rose la tudd. Donc na ngeen ñëw pour découvrir lépp loo xamante ne mi ngi jëm ci structure yi nga xamante ne day lutter contre le cancer. Donc ay association cancer du sein Sénégal, donc ñoom ñëpp ñu nga fa nekk. Donc aussi mun ngeen inscrire ci seen page Facebook wala ngeen woote ci 78 484 42 42. Alors ñi ngi woo ñëpp ñu dem xooli seen bopp. Di leen di wax aussi bu leen di fàtte ni waa LISCA en ce moment ñoom itam boo leen jegee ci Liberté 6 dinañ leen teg ci ay yoon yoo xamante ne boo leen demee war a def yenn diagnostic yooyu aussi dinañ leen ko wàññil njëg bi comme niñ ko doon defee chaque année, wala ñoom sax peut-être dinañ leen mën a jël en charge parfois. Kon nag gars yi, vraiment c'est une mobilisation vraiment que l'on demande à tout le monde, que ce soit les hommes comme les femmes, donte jigéen lay dal, mais bu ñu nee les hommes, ñoom ñoo ñuy bunge aussi, di ñu encourager mentalement et parfois financièrement, parce que jàngoro la boo xamante ne day demander finance bu bare. Kon nag en tout cas ku mu dal, ñi ngi lay ñaanal yal na leen Yàlla wéral. Ñi nga xamante ne ñi ngi koy vaincre, yal na leen Yàlla taxawu. Ñi nga xamante ne dal na leen seen xel lëndëm, yal na ko Yàlla leeral. Te en tout cas nous vous aimons, nous vous encourageons, te bu leen di fàtte di def ay dons, c'est important. Nañ dégluwaat tuuti son bi pour mu mën a yeewaat ñenn ñi nga xamante ne dañuy ragal wala dañuy am complexe dem xooli seen bopp.
Aar leen. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé? I waay wér gi yaram ne leen wér wér le. I waay wér gi yaram ci waay wér wér le ca ngay tale bàyyeeku. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Suma tante ji nekk kaw ga, tante ji nekk kaw ga, tétanos daaneel ko, taagaañu woon nak ileer jël suuf taf ca góom ga. Mieux vaut prévenir qu'essayer de guérir. Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Bakkan ci jàngoro yi, di leen aar seen bakkan ci jàngoro yi, di leen aar seen njaboot ci jàngoro yi. Dañoo bare feebaru sida, tuberculose, tétanos, bilharziose, parasitose. Dañoo bare, dañoo bare, dañoo bare. Mieux vaut prévenir qu'essayer de guérir. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Jigéen wi wérul, toppatoo war na ca. Jigéen wi wérul, toppatoo war na ca. Doom ju juddoo, toppatoo war na ca. Doom ju juddoo, toppatoo war na ca. Dañu leen war a vacciner, aar leen ci jàngoro yi. Dañu leen war a vacciner, aar leen ci jàngoro yi. Dañu leen war a vacciner, aar leen ci jàngoro yi. Dañu leen war a vacciner, aar leen ci jàngoro yi. Mieux vaut prévenir qu'essayer de guérir. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Nanga def, maa ngi fi rek. Et comment va la santé? Saaful ma suume. Et comment va la santé? Bonjour, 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 bonjour.
Macha Allah, kon nag ñi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam. Je ne m'abuse sax, amoon na ay temps mi ngi woon ci ay xat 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 yooyu tamit yi mu nekk. Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu nekkaat ci li nga xamante ne rek moom moo di jàmm ak salaam, ndax jàmm rek la nit yi soxla pour mun a dund dund goo xamante ne dafay neex, boo xamante ne day ànd ak tawféex, rawatina tamit ànd ak wér gu yaram. Kon nag képp koo xamante ne daal da nga feebar ak feebar bu mu ci munti doon, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di may may boobu nga xamante ne El Hadj Ndiaye waxoon na ko. Moo tax ñu naan woy boo xamante ne diglewul, yeetewul, bugguñu ko. Benn son la boo xamante ne ça fait tellement longtemps la ko teg, mais teewul ba tey mun nañ ko dégluwaat te mun na sensibiliser waat ay nit ba nga xamante ne dinañ mun a jóg jéem a lijjanti seen bopp. Rawatina nag message bu mu laaj, bu mu wax moom itam, parce que faut pas oublier, am na ñu bare ñoo xamante ne ñoom itam ñi ngi ci village yi, macha Allah, nekk ñu ci en pleine ville ay Dakar ak yooyu, waaye ñi ngi ci fi nga xamante ne moom moo di à des trucs très reculés. Ba tax na ñoom tamit parfois ci ñoom lay gën a metti, ndax léeg-léeg jàngoro bi sax dina nekk ci ñoom, mais duñ ko teel a xam. Balaa ñuy teel a ñëw, balaa ñuy ñëw pour ñu xool si leen, dina fekk maaraka day taali yi fi avancé na bu baax a baax. Ñenn ñi sax seen jàngoro day dem sonal leen ba métastasé wu ba nga xamante ne kooku duñ leen mënati faj. Kon nag yéen ñi nga xamante ne yéen a nekkee fi nga xamante ne moom moo di des coins très reculés, na ngeen gën a góorgóorlu di dem di seetaanu bàjjen gox yi, ndax ñoom itam gàcce ngalaama, ñi ngi doxantu di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo maladie ak jigéen yi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, di naan leen nañu xool seen bopp. Ku ci yëg dara loo xamante ne jaaxal na la, na nga daw si ci poste de santé yi. Bu fekkee mënoo dem ci poste de santé yi, na nga ñëw sax fii ci Ndakaaru, ñu gën leen mën a xool, mun leen faj, ndax li ñuy naan nit mooy faj boppam, fagaru moom moo gën a faju. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, li ñuy def rek, on va continuer de plus belle. Bu fekkee yaa ngi soog a taal sa télé, jàppale ci en direct de la Télévision Futurs Médias. Et oui, cette émission favorite bi di Seetu bi, chaque après-midi nii lay demee, mais samedi après-midi nag ci lay gën a neex, ndax dinañ def xeetu mbeeraay yoo xamante ne pour yéen mbokku téléspectateurs yi. Di leen di fàttali tamit rek, ñi ngi leen tegalaat ay enveloppe yoo xamante ne ñi ngi ko duppee Teranga Sénégal, teranga yu jóge ci ñun, ñu leen di ko jox yéen mbokku téléspectateurs yi safoo Télévision Futurs Médias, ndax boobu ba léegi dañ ci ànd ak ñenn ñoo xamante ne ñoom ñoo ñu dooleel. Ba tax na ku mel ni Kabirex indil na leen ay meubles yoo xamante ne macha Allah, ay gamme de produits yu exceptionnel, authentique, ba pare nag am garantie, lu mel ni lu jëm ci wàllu téléphone, lu mel ni lu jëm ci wàllu machine à laver, télé, lu mu ci munti doon, micro-ondes, ay frigo yu mag, loo bëgg rek.
Macha Allah, boo demee ca Kabirex mun nga ko fa am. Waaye jàppale ni ñun tamit dinañ leen fi tegal yoo xamante ne dañ leen di ko may, te chaque dimanche lay am ak ki nga xamante ne moom moo di Alaaji Pape Cheikh ci dans le Grand Maye. Fàttewuñu aussi ki nga xamante ne moom moo di Adja Ombeliko, Ombeliko meuble. Moom itam tegal nañu ay fauteuil yoo xamante ne macha Allah, durée bu yàgg boo ko jëlee teg ko sa kër di nga xamante ne nag roy du nuroog pire, te yéex ngaa dem ci Adja Ombeliko. Mun ngeen ci dem jëndi, ndax moom itam ma nga nekkee fi nga xamante ne moom moo di en face stade Demba Diop. Waaye aussi du ñàkk mun ngeen am ay téléspectateurs yoo xamante ne dinañ gagné ci loolu. Ba tax na mun ngeen woote ci 88 628 76 65 65, wala ngeen def 88 676 07 07, wala 88 676 06 06, wala sax ngeen def 88 628 22 22. Numéro yu bare yoo xamante ne boo leen wootee rek di ngeen jël seen ay enveloppe yi nga xamante ne tegal nañ leen ko. Mbokk téléspectateurs yi, du ñu fàtte aussi bijou Grazelia. Xam ngeen nag Grazelia moom moo di bijouterie la solution, lépp lu jëm ci li nga xamante ne moom moo di takkaay, ndax li ñu naan ngalam moom la jég ji bëgg. Ñoom tamit indi nañ ci ay ngalam yoo xamante ne dañ leen ko nar a may, parure yu ne muut yoo xamante ne du ñàkk ci Grand Maye. Mbokk téléspectateurs yi, boo leen continuer di woote, même du ci émission bi, waaye seen numéro rek, serveur bi di ko enregistré rek, macha Allah, mun nañ leen may li nga xamante ne moom moo di benn bijou en parure boo xamante ne macha Allah, te indi na nag ay parure yoo xamante ne dafa ànd ak diamant, ndax xam ngeen ne diamant fi mu ne nii dafa xewaat bu baax a baax. Du ñàkk ci kanam aussi dinaa ñëwaat ci Fashion Week bi nga xamante ne demoon nañ fa, ñun waa Sénégal, représenté bu baax li nga xamante ne moom moo di Sénégal, won leen xeetu bagage yi nga xamante ne moo fa amoon. Dinañ ci ñëwaat ci kanam. Waaye di leen di wax nag Adja Ombeliko moom itam ku bëgg ci ay bagage am, maa ngi juum sax, Grazelia la solution bijouterie, mun ngeen dem fële fi nga xamante ne moom moo di Sacré-Cœur ci VDN bi, wala sax mun ngeen woote au 77 554 58 67. Kooku nag ku ci woote mun nga ci dem jëndi. Day mbapat sax li nga xamante ne moom moo di ay boîte à bijoux yoo xamante ne saa yoo amee sa natt dem di ko fa teg, di ko fa teg, di ko fa teg, ba nga xamante ne bu xaalis bi motee rek mu jox la sa takkaay, ndax li ñu naan jéeg day waajal boppam. Kon nag képp ku bëgg nag ci teranga yi, doo leen di continuer di woote ci numéro yi nga xamante ne moom laa leen jox: 88 676 07 07, wala 88 628 20 20, wala 88 628 22 22. Sama yaram dafa tàng, à tout moment mën naa fi may enveloppe 100 000 wala lu jëm ci kaw, waaye dama bëgg ngeen wan ma seen bopp. Ba tax na j'en profite tout de suite pour dem dugg fi nga xamante ne moom moo di Facebook. Wax naa leen ko nag, mbokk téléspectateurs yi, nee naa leen émission bi émission la boo xamante ne yow mi toog sa biir kër ci sa salle danga may seetaan, waaye yow mi gàddu sa smartphone wala sa téléphone en direct aussi mun nga ñu seetaan. Ba tax na je vais essayer de rentrer en direct de Facebook, xool est-ce que tàmbali nañ li nga xamante ne moom moo di sunu direct. Du ñàkk sax foofu mun naa fa jël kenn koo xamante ne mi ngi ñuy seetaan, parce que gis naa ni gars yi yée ngeen di yónnee ay cœur yu dul jeex. J'en profite aussi pour vous faire des clins d'œil, parce que vraiment vous restez les fidèles internautes de la télévision Futurs Médias. Ku mel ni Assana Silla mi ngi ñuy envoyé ay cœur yu dul jeex. Baro Baro, ñi ngi lay remercier bu baax a baax. En tout cas Assana Silla moom xaw ma daal nu mu ci munti demee, waaye kooku moom boo jéemoon góorgóorlu woote tuuti rek dugg rek yow ci enveloppe yi ma teg moom bëgg naa la ci mbabatal nga am ci, parce que tu le mérites, ma chérie, ndax gis naa sa ay cœur yi nga xamante ne teg nga ko fa. Bëgg naa ay cœur yoo xamante ne dafa orange, wala aussi ngeen defal ma ay cœur yoo xamante ne dafa noir, parce que tey dama leen defal couleur noire. Du ñàkk nag ñenn dinañ ni mais dafa tàng, pourquoi tu mets du noir? Mais le noir, c'est une couleur boo xamante ne c'est une couleur classique boo xamante ne ça peut aller avec tous les temps. Blanc, c'est une très belle couleur, waaye ce n'est pas une couleur de télé. Blanc aussi, c'est une très belle couleur, mais bu fekkee tu as une morphologie boo xamante ne macha Allah, tubaar fakàlla, tu as des rondeurs comme man, tubaar fakàlla, ma jóg taxawaat wan leen nga xaw a xamante ne rek boo solee tubéy à tout moment mun nga ko duy ba mu fees, zéro espace. Yooyu nag duñ la conseiller ngay def blanc, parce que quand tu mets le blanc, parfois dafay wane bu baax li nga xamante ne moom moo di sa rondeur yi nga xamante ne dafay am, te parfois ce n'est pas bien, ndax li ñuy naan nag àddina teraanga àddina bët la, waaye am na yenn yoo xamante ne bu feeñee du baax. Mais alors que quand tu mets du noir, tu as vu, dafay nëbb tout. Non seulement ça t'amincit, ça te sort tes rondeurs comme il se doit, te gis nga amul lenn loo xamante ne dina incorrect wala dina vulgaire. Donc n'ayez pas le complexe. Si vous avez envie de vous habiller en noir, habillez-vous en noir. Comme li ñuy naan rek, c'est vrai, c'est l'été, mais daal si tu as la possibilité d'être ci benn bërëb boo xamante ne c'est bel et bien climatisé, sedd guy bay bëgg a dee, mets-toi en noir.
Y a pas de souci. Tu veux aller à un cocktail boo xamante ne da nga fay taseeg sa ay nawle te nga am yaram, bëggaloo wane sa bopp, n'hésite pas à mettre ces couleurs là. Sinon, vous pouvez opter aussi sur des couleurs fleurettes, comme par exemple lépp lu jëm ci wàllu fleur, ay maanaam tissu fleurette, même si c'est pas en uni, waaye ay tissu fleur, ay mauve, nga gis ci ay design, ay fleurs ak yooyu. Yooyu parfois ça a tendance à cacher bu baax li nga xamante ne moom moo di seen ay morphologie, et vous pouvez le mettre et ne développer pas de complexe, parce que comme je dis tout le temps, aimez-vous et votre beauté apparaîtra. Maanaam nit da ngay bëgg sa bopp. Boo bëggee sa fonk, bëgg sa bopp, fonk sa bopp, sa taar dafay apparaître. Ak loo munti sol, da ngay jongoma ba mel ni yaa ma gën a xam. Alors tout de suite, mbokku téléspectateurs yi, pendant que may tegaat téléphone, pendant que may tegaat son, continuez d'appeler en direct. Boo leen wootee, incha Allah di ngeen ñu jot. May yëkkati ay enveloppe yoo xamante ne dinaa leen ko jox. Woote leen, parce que yëf yaa ngi bëgg down te bëgguma mu down. Tonton Pape Cissé day toog di xool naan waa Mado, est-ce que ñu ngi koy woo wala woowuñu ko? Kon nag gars yi, wane leen seen bopp, jël seen téléphone yi, woote ba muy moom ngeen dugg, ma jox leen seen ay taranga. Yéen yéen a ko moom. Waaye tout de suite dama leen di tegal son, waaye di ñëwaat nag di leen di wax ni en tout cas dinaa leen wan li nga xamante ne moom moo di Fashion Week bi amoon, parce que en ce moment aussi xam ngeen ko, Fashion Week nekk na benn événement boo xamante ne bu événement bu gën a mag boo xamante ne day am Europe, parfois day am trois fois dans l'année. Et oui, comme ñun tamit ni ñuy waxee fii sunu ay événement yu mag, maanaam kenn du ko méngale sax, waaye gis nga bu xew amee fii, lu mel ni tabaski, lu mel ni gàmmu, lu mel ni màggal, di ngay gis économie dëkk bi nu muy jógee tubaar fakàlla. Et c'est pareil ci période yi nga xamante ne dañu naan Fashion Week. Septembre bi ñu génn moom moo doon dernier Fashion Week bi nga xamante ne moom moo amoon fële ca Paris. Ba tax na képp koo xamante ne da nga nekk dans le monde, da ngay dugg si ci fi nga xamante ne moom moo di Paris, le pays de la mode. Et comme ni ñu koy waxee, ba ku ci nekk loo xamante ne da nga siiw, di nga organiser benn défilé boo xamante ne ci ngay wane sa dernière création yi nga xamante ne moom nga génnee. On a eu la chance aussi d'être représenté cette année au Sénégal là-bas, comme je l'ai dit tantôt, ak ki nga xamante ne macha Allah moom moo di sunu ambassadrice de la culture sénégalaise. Dinaa ko ci dugal ay sénégalaises aussi yu gëm seen bopp comme Aminata Paris, une femme que l'on ne présentera plus ci wàllu coiffure, jóge nag fekk baax ci Tiwaawan. Looloo ma ci neex, waaye fexe na bay waaram ca France ba ñu ràññee ko, ba lu ne mel bu amee dañ ko ci woo. Gis naa fa ku mel ni Adama Paris ak ñeneen ak ñeneen, waaye ci kanam lay doon. Man mi sax ndaama bi représenté Télévision Futurs Médias maa nga fa woon. Dinaa leen tegal ay vidéo ñu seetaanandoo ko, bokk téléspectateurs yi. Tout de suite ma àndaat ak avec la régie, Papa Laay, mon grand réalisateur, Haj Malick, xaw ma fan nga nekk, ngeen tegalaatal ma beneen son boo xamante ne pour yéen la. Sama caméraman bi noo tuddati? Jili Serigne Sega. Kon nag Sega moom moo di sama caméraman, moom itam maa ngi koy bëgg bu baax a baax, sama doomu bopp la. Alors tout de suite avec la régie ñu tegaatal leen beneen son, le temps que yéen ngeen di woote. Bu ma dugg see rek damay maye 100 000 francs. Yéen bañ leen a woote rek ba ma gedd sama 100 000 yi.
May ma Dakar ma lay bisa, tu veux qu'on fasse bisal déko saxaar chicha, c'est ça ko yoon ma lay wisa. Maa toog ci lu ñu doon war droit di aas, dafa leer da ngeen passé ba mel ni xàlli leen yoon wi ma ñëw, li ngeen cool leen ci man bon di dëgg teg ci bari doole di daan ni ñuy joobee du benn, maa yore yar bii du ma féete ci kaw, jarul laajte ndax xale baa ngi nii. Feeling baay money baay sourire baay choco baay mignon baay galanterie baay, jarul wari feneen ndax xale baa ngi nii.
Feeling baay, jonge baay, sourire baay, cekkite baay, doxin baay, jekk daal baay, jarul wari keneen la, xale baa ngi nii.
Kan mooy déranger? Pourquoi ma lay déranger? Dam leen yërëm di leen arranger, waaye ku munul muñal déranger wu. Am son fresh métti nii di gagné fu ne dooley Francis Ngannou, docteur may faje li ma ci denc du jeex. Ñaan ma ci njëkk ma may la tuuti nii, mais fooy xëccoo dangaa nara ñaax. Feeling baay money baay sourire baay choco baay mignon baay galanterie baay, jarul wari feneen ndax xale baa ngi nii.
Macha Allah, kooku nag moom moo di sama doom ji Sidi Diop, moom itam un garçon à ne plus présenter ci li nga xamante ne moom moo di wàllu musique sénégalaise. Moom itam sama doomu xol boobu, di ko ñaanal bu baax a baax, yàlla na ko Yàlla may ndam. Bu ma juumulee, mi ngi dëbal benn programme bu mag boo xamante ne incha Allah ce sera tout bientôt fi nga xamante ne moom moo di Grand Théâtre. Kon nag may def un appel solennel, képp koo xamante ne daal bëgg nga musique sénégalaise ak bëgg ko jàppale, maa ngi leen di ci woo, na ngeen dem seetaani ko te encouragé ko ndax il le mérite. Di ci nuyuwaale bu baax ki nga xamante ne moom moo di Maxu Suba Teel, sunu frère bopp, di ko ñaanal bu baax a baax moom itam jàmm ju sax dàkk. Ci noonu ba tey rek maa ngi nuyu ki nga xamante ne waa léegi xam nga lii laa leen di woon ne dañuy seetaan émission bi en direct. Gis ngeen, wax naa leen. Kon nag yéen yi nga xamante ne yéen ngeen di def ay kër, gis naa kër yi nga xamante ne orange la ak noir, continuer leen. Du ñàkk dinañ tàll kenn ci yéen ñu yëkkati enveloppe jox leen, parce que nag vous le méritez, comme ni ma ko waxee. Donc Asana Silla, Asana moom vraiment bëggoon naa mu woote rek ñu yëkkati sunu benn enveloppe rek jox ko ko, parce que boobu ba léegi mi ngi ñu accompagner ci biir émission bi. 88 628 76 76, 88 628 20 20 wala 88 628 22 22 wala nga def 88 676 07 07. Képp koo xamante ne woote nga rek, di nga dugg en direct ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi, seetu bi nga xamante ne dañ leen ko jagleel yéen mbokku téléspectateurs yi, rawatina nag enveloppe yi nga xamante ne dañ ko teg pour may leen ko. Donc woote leen ngeen dugg gaaw, parce que léegi ma jeexal émission bi te bëgg naa mbapataat ay enveloppe. Ko woote dugg rek léegi rek, à tout moment sama xol bu sedd mun naa maye enveloppe bu duuñ boo xamante ne yow sax di nga ne Mado mi est-ce que wér na wala ay raba koy digal muy maye, parce que leer na ma ni man tonton Pape Cissé neew ma ma maye montant boobu, waaye comme man à laay demee rek, à tout moment mun naa yëkkati lu bare maye ko. Ah, ñii ngi naan ay 300, ñii ngi naan ay 100, ñii ngi naan ay 500, ñii ngi naan kenn xamul million sax bu ma neexee maye ko, ndax li ñu naan rek dañuy bégal nit yi à tout moment. Rëkk moom day mat sëkk rek, rëkk daanu laa ci xam, waaye rëkk nga ne këppam noonu te daanu woo di yëg métit, non, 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 coup bu dal bu porté nga yëg émotion ba pare mën a kontaan. Alors loolu laay joxe tey. Boo leen woote ci numéro yi nga xamante ne joxe naa ko léegi rek, macha Allah di ngeen ci dugg. Di leen di fàttali tamit, bu ma juumulee, sunu benn frère Alioune Mbaye Nder, moom itam du ñàkk diñ leen wax ni que mi ngi ëpp dëgmal événement. Je pense que tey fi nga xamante ne moom moo di cosaan, ah, à partir du 5, gis ngeen ko fi nga xamante ne moom moo di cosaan. Ñi tàmmoon nag cosaan tàngu njëkk yi, namm li nga xamante ne moom moo di ambiance boobu indiwaat démb. En tout cas, ce soir, Alioune Mbaye Nder vous promet un spectacle vraiment époustouflant. Kon nag képp koo xamante ne daal bëgg nga dundaat li nga xamante ne les 30 ans de Mbaye Nder, comme ni ma ko génnee woon ci li nga xamante ne moom moo di CD boobu, macha Allah, ku bëgg dundaat son yu neex yooyu, ay artistes ñëw ngeen bëggee, na ngeen ñëw fi nga xamante ne moom moo di cosaan. Ce sera à partir de 23h jusqu'à 2h du matin. Nañ dem xool béyaa bi ndax ngeen mën a xam tey lan la leen Alioune Mbaye Nder di préparer.
Partir du
Salaam, salaam, salaam Sénégal, salaam Ndakaaru Ndiaye. Dama wàcc léegi am fu ma dugg muy fan salle bu mythique, ñu di ko wax Cosaan Night. Moom histoire bu yàgg ak Alioune Mbaye Nder. Alioune Mbaye Nder aussi am histoire bu yàgg ak Sénégal. May invité ñëpp fii ci Cosaan Night. Le 5 lay tàmbali jëm décembre, mais tous les samedis à partir de 23h, 2h du matin mu jeex. Soirée retrouvaille la. Xam ngeen ma, xam naa leen te xam ngeen cosaan.
À la demande générale du public, oui, Alioune Mbaye Nder moom la ñëpp di laaj pour un live exceptionnel. Alioune Mbaye Nder au Cosaan Night pour des soirées de retrouvailles à partir du samedi 5 octobre jusqu'au mois de décembre. Teel a tàmbali ñu def spectacle bu doy waar à partir de 23h jusqu'à 2h du matin. Alioune Mbaye Nder ci sañse bi, ci pas de danse yi, ci spectacle bi, mais live bu toog cay cosaan dina yëngu. Te leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82 à partir du 5 octobre ba le mois de décembre, samedi bu nekk, un seul rendez-vous au Cosaan Night Club à partir de 23h ba 2h du matin cey Nder.
Dëxin kuma ñëw na, maafe kuma ñëw na, baxal kuma ñëw na, ceebu jën toogu na. Xoolal musicien.
Man nag moom jàpp naa.
Ni tey ku ma fi dëgg rek ne ma massa. Gis ngeen ko, Alioune Mbaye Nder rek moom, ku ko xam-xam ni que ambianceur bu mag la. Boo nammee daal ay Youssou Ndour rek, namm ay xeet yooyom yooyu neex yooyu ak ay Omar Pène, gars yu njëkk yu baax yi fi nekkoon rek. En tout cas, boo leen nammee rek, da ngeen ñëw tey xool si ki nga xamante ne nag moom moo di Alioune Mbaye Nder, parce que dina leen promettre benn spectacle bu exceptionnel. Xam ngeen ko, miin ngeen ko moom. Mu li ñu naan borom doole xamul nànk te macha Allah, moom saa yu génnee gën. Man moom, ku ma bëgg a gis rek tey, na nga ma jox rendez-vous fii tey. Xamal ni dinaa fi teew incha Allah, ndax day teel a commencé ba pare gaaw a jeex à 2 heures du matin. Ku ci nekk dem ñibbi, bu la neexee nga dem ay ndeysaan. Est-ce que yow kii boobu mi ngi am ba tey, ay pâtisserie Médina? Maa ngi fàttaliku bi ma gënee nekk booy di génn ak yooyu, ndeysaan, yooyu nañ doon def, dañuy dem ñëw seetaan Youssou Ndour. Bu ñu seetaanee Youssou Ndour ba mu jeex wala Viviane, comme ci munti doon rek, bu ñu paree rek ñu dem pâtisserie Médina, ndeysaan. Donc nag gars yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous fii tey. Alioune Mbaye Nder vous donne rendez-vous à partir de 23 heures jusqu'à 2 heures du matin rek. Après ngeen def rek couplé noonu rek dem zonzé. Voilà, ça je vous le recommande, vous n'allez pas le regretter. Alors li ñuy def rek, j'en profite pour nuyu ñenn ñoo xamante ne il nous envoie des messages, waaye dafa mel ni am na kenn koo xamante ne mi ngi ci ligne bi. Ba tax na 88 628 20 20, du ñàkk moom la def, wala 88 676 06 06. Ba tax na mi ngi dugg en direct, dañ koy taral léegi. Waaye ma ne ko allo, xam góor la wala jigéen la. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Coucou ma chérie. Waaye yow, ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Waaye yow, boobu baat bu neex nag, noo tudd?
Aywa, man maa tudd Khady.
Khady, Khady, fooy wootee?
Maa ngi woote fii ba Kolda.
Yaa ngi woote ba Kolda. Khady, a nani pullo ka?
Waaw. Wallaay ko pullo kay, Haalpulaar pur.
O an a nani pulaar no feewi?
Eyi, mi nani kay no feewi kay.
I anne il faut que a wallata kam seeɗa pour mi haalat pulaar. Min pulaaram laaɓaani anni.
Ah bon, no mbaɗɗa, no selli?
Jam tan, alhamdulillah, miɗo yetti Allah.
Ah, ko ɓorniɗa ko yooɗi de, machallah.
Ah, an ɓuri kam yodde anni de. Mi nani ɗemngal ma tan, mi andi ka debbo jontaɗo.
Eh, merci, a ɓuri yonteede.
Merci beaucoup. Alors naka foofu, naka Kolda, mi ngi tàng wala mi ngi féex tuuti?
Ah, mu ngi sax de, wax dëgg fa nekkee.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waa foofu ay glace ak yooyu ñaata la fay jar? Parce que bu xawee tàng glace day cher de. Déggoon naa ay 500.
Non, ñun fii glace moom 100 francs rek.
100 francs. Ah, yéen kon macha Allah, kon yéen amu leen problème trop, macha Allah.
Waaw.
Mais Khady, xam nga lu ma la bëggoon laaj balaa may yëkkati benn enveloppe di la ko may? Weer bi ñu nekk, xam nga fan yëpp maa ngi ciy wax, mois bii nan naka la tudd?
Mois bi man nag jànguma nag de, nga baal ma nag, man moom jànguma.
Léegi xam nga ñu ngi mois d'octobre. Est-ce que xam nga mois d'octobre weer pour kan la?
Mois d'octobre, non, xaw ma weer pour
Xam nga octobre ci la école di tijji, waaye octobre dafa nekk weer boo xamante ni pour jigéen yi la. Yow mii jigéen ci nga bokk, man ci ngaa bokk.
Dëgg la.
Léegi nag dafa am ay feebar yoo xamante ne dañ koy tuddee cancer du sein. Est-ce que xam nga loolu? Yaa ngi koy dégg?
Gis naa kay ñu koy tudd kay.
Mais yow yaa ngi koy dégg?
Maa ngi koy dégg kay, ñun ñi bëgg nañ koo def de.
Voilà, cancer du sein wala cancer du col de l'utérus. Loolu boo bëggee def, lan nga war a def?
Dañuy dem ci hôpital yi rek.
Waaw.
Joxe suñu deret xool, waaw.
Ah, da ngay dem ci hôpital yi nga laajte kan mooy def mammographie, ñu xool ween bi, làmb ko.
Waaw.
Yow sax mun nga ko làmb boo yeewoo sa kër, nga xool ndax gisoo ci donj wala dara.
Waaw, tey ci suba rek maa ngi ko doon làmb di xool sax.
Yëgoo dara, yëgoo fa dara?
Bee yëguma ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Yow daa xam nga lu may def, dama kontaan. Léegi damay yëkkati benn enveloppe may la ko, waaye balaa ma la koy jox dama bëgg nga wax, nga lancer benn message ne képp kuy jigéen na nga dem ci hôpital yi foofu ca Kolda, ñu dem xool leen ndax am ngeen feebar bi. Nga waxal ma ko ci pullo, après ma jox la sa enveloppe 5000.
Kon de banndiraaɓe, no inchallah gooto fof no yaha hôpital to ƴeew.
Macha Allah. Allô, j'espère que gardé woon ngeen numéro am parce que vraiment moom elle mérite ça. Donc Papa Laye, Apolaye, Papa Laye, wax leen ma, est-ce que vous avez son numéro? Wax dëgg fa Yàlla moom ngeen doxal ma ko benn enveloppe bu 25 000 francs.
Voilà, am nañ numéro am, elle a lancé un message exceptionnel, wax ko ci tukulëër. Kon képp koo xamante ne dégg nga Haalpulaar, n'est-ce pas, a nani ɗum, ɗum woni message ma o haali ɗum. Njehee kamɓe fof, njehee hôpital on waɗo palpation ou bien waɗo consultation pour o yeeɓe est-ce que on dañaani maare ke dey taali jangoro o ɗo. Sa dañi ɗum, omo waɗa ma traitement ha machallah. Après tu vas bien te sentir. Xam naa sama maam moom ma ngay gaañu, sama bàjjen moom Aminata Diaw ca Podor, gisuma ko cuufi, waaye xam naa ma ngay daanu. Waaye en tout cas, merci à elle, moom mi nga xamante ne mi ngi ñu woowee ca Kolda. Elle va recevoir tout de suite son enveloppe. Ah, moom itam may nañ ko. Et surtout, merci à elle de nous avoir lancé ce message, c'est important. Donc maa ngi nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Oumy Diadio nekk ca London, moom it namoon na ma. Gis ngeen Oumy, dama demoon congé nekk di noos. Donc big up à toi. Maa ngi nuyu waale bu baax ki nga xamante ne moom moo di Lalia. Lalia Diémé, kooku nag day sama mag, di sama xarit, di sama confidente, di sama lépp, macha Allah, di chéri ci ki nga xamante ne moom moo di tonton Sidi Diémé, borom le Marmiton, nekk ca Londres. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. I love you so much. Maa ngi nuyu sama doom yi, you know, xam nga li ci biir daal, ya li xam nga li nekk ci biir xol yi. I love you, that's the thing. Voilà, donc maa ngi lay bigg bu baax a baax. Mactar bu Viviane, moom itam soppe Viviane, ñi ngi koy bëgg bu baax a baax. En tout cas yéen ñëpp ñi ngi leen di nuyu, di nuyuwaat Guèye Ndioro ba si bàcc tegg Balla ak Maram Balla. Bu yëfi neexee nii ba tey rek yëpp moom la. Kon nag ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax. Bërki démb nag, le premier ci laa ñibbisi. Ndeysaan, doon waaj a def surprise bu mag, jëndoon sama gâteau bu rëy ak sama ay bougies, fas yéene ñëwoon wayal ki nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène Ndour. Kooku nag nga xamante ne moom moo di patrimoine classé bi nga xamante ne Sénégal ak àddina yépp reconnaître nañ ko. Ba tax na nee naa leen moom visa la bitim réew. Boo demee sax, boo taxawee sax ñu naan la Youssou Ndour rek, da ngay xam ni kii Youssou Madjiguène la. Am na vidéo boo xamante ne yónnee naa la ko Papa Laay, yeneen ni sax xam naa dinaa ko tegaat. Mais en tout cas dama gënoon amaat sac, comme j'ai dit, car on avait assisté à la Fashion Week de cette année et ñu dem ci Fashion Week Messika Fashion Week 2024. Et quand on est arrivé, on a vu un couple de milliardaires yi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllu joaillerie. Sama xel dafa dem ci ki nga xamante ne moom moo di Valérie Messika ainsi que son mari. Mais bi ma demee ba taxaw ba sama rakk ji Astou Mbaye Jéeri Ngoone, moom it nga xamante ne elle est ambassadrice de la culture sénégalaise ca fi nga xamante ne moom moo di Suisse. Mais bi ñu taxaw di wax, dafa ne c'est une animatrice à la Télévision Futurs Médias. Mu ne ko: «C'est quoi la Télévision Futurs Médias?» Mu ne ko: «C'est la télé de Youssou Ndour.» Rek mu ne ko: «Youssou Ndour, Seven Seconds, celui qui l'a chanté.» Et j'étais toute fière. Donc ñu taxaw dalal ñu, toppatoo ñu, dugal ñu d'une façon, te loolu jëmm Youssou Madjiguène la. Kon nag ñun ñi fi nekk war nañ gën a mën a góorgóorlu. Sénégalais yi nga xamante ne ñi ngi dem war nañ gën a mën a góorgóorlu di sant, ndax lii fa nekkoon ñii ñëpp ay tubaab yoo xamante ne dañu jóge ci yeneen dëkk yi. Y avait les plus grandes stars du monde, ay Cardi B. Kii nii star bu mag la moo nekk di dox nii. Mais en tout cas, ils nous ont tellement bien accueillis que j'étais tellement fière. Et tout ça, lan nañu wax rek, Youssou Ndour, Seven Seconds. Kon vraiment, c'était une fierté, man femme sénégalaise nekk fa. Donc ñuy nuyuwaat bu baax ki nga xamante ne moom moo di Aminata Paris. Vidéo yi mën nañ continuer di défiler. Ça, c'était à la fashion show de Messika. Donc ki ngeen di gis nii avec la casquette moom moo di Aminata Paris. Elle aussi dafa nekk benn xale boo xamante ne elle vient de Tivaouane. Tenez-vous bien, fierté boobu laa am. Tivaouane la xale bu jigéen bi jóge, dem fi nga xamante ne moom moo di France, di fa liggéey, tëjji fa salon ba Yàlla def mu nekkoon ci champs yi fi nga xamante ne moo gën a cher, di fa def affaire coiffure, affaire bopp, mais toujours ci drapeau wu Sénégal. Yàlla dogal événement bi encore bu mu amee, ils ont pensé à elle, ne ko na ñëw ànd ak ay nitam. Moom itam elle a été foofu glorifiée, ñu sagal ko fa, macha Allah. Elle a représenté la culture sénégalaise foofu. Ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Aminata Paris. Et puis di remercier waat man, ah, ndaama baa ngi nii. Ki ngeen di gis nii nag, kii nag man la mooy yow. Xoola bébé da defal ma vidéo bi nga xamante ne ndekete li star américaine yi di dund, man dund naa ko, te ku ma ko waxoon duma ko gëm. Mu am na benn vidéo la bébé, ma taxaw, lamp yi di tàkk di ma gis. Boobu war na ñëw.
Loolu il faut que ma yónnee la ko en direct, ma gis ay star yi nga xamante ne ñoo doon photo ay Beyoncé, ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon photo ay Cardi B, ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon photo ay Valérie Messika, ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon photo ay madame Paulsen Aïssatou Mbaye. Ñooñu man fa laa dem, ñu taxaw ma ci kaw podium bi di ma photo. Moo nekk ni bébé, tegal vidéo bi tuuti rek ñuy gis. Xoolal lii yëpp ci nit taxaw pour lan? Les couleurs de la Télévision Futurs Médias Sénégal. Waaye animatrice de la Télévision Futurs Médias taxaw ci plateau bi au nom de Youssou Ndour. Kon lii c'est une fierté. Man en tout cas daal, mu xam ko wala mu ñàkk ko xam, mu yëg ko ñàkk ko yëg, maa ngi koy remercier, di ko sargalaat bu baax a baax. Te lii yëpp nag, ki ko waral du kenn ku dul Astou Mbaye, madame Paul Sène Jéeri Ngoone Malobe Samba. Comme ni ma ko waxee, moom fexe na ba Suisse bu mu nekk dafay jaay li nga xamante ne moom moo di destination Sénégal, ba nga xamante ne événement bu mag bu am partout dans le monde, dañ koy woo nekk pour mu ñëw représenter Sénégal. Kon nag moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. C'est grâce à elle qu'on a pu assister là-bas. Waaye bi may dem, sama tour laa demee, waaye Yàlla seeda ne sama tour dañ ko jël sànni ko, ne on a fait que parler de Télévision Futurs Médias, Youssou Ndour. Kon nag maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di leen di remercier encore, di nuyuwaat sama yaay ji, madame Ba, moom itam, ndax bi may dem damay dem ci bureau. Ndekete demande visa métti na, damay stressé, dem ci bureau di jooy naan ko: "Maman, nu may def ak Julde Mbow?" Yéen daal sonal naa leen. Maa ngi nuyu tamit ki nga xamante ne moom moo di kii, ndeysaan, directrice ressources humaines. Ay waay waay, lii Yàlla rek a ko mën. Ma fàtte ni turam, waaye Yàlla baax na. Waaye daal en tout cas, macha Allah, ñu ngi leen di remercier, di leen di encourager, di naan aussi Fashion Week, comme je dis, c'est un événement qui est très grand, boo xamante ne ci économie, liy gën a yëkkati économie Europe ci la bokk, surtout Paris. Parce que comme j'ai dit, il y a beaucoup de stars internationales qui viennent, beaucoup de gens qui quittent les pays, dem foofu di nekk ci hôtel yi, di nekk ci restaurant yi, di lekk. Et des événements comme ça aussi, le Sénégal est capable de l'organiser. Donc je pense que lu jëm ci wàllu culture sénégalaise, ñi ngi def ay concerts, c'est bien beau, waaye ñëpp ñi nekk ci wàllum industrie yi nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu ñaw, ci wàllu mode, je pense que jot na aussi ngeen àndaat ak dem seetiwaat ñoom maman Seyda, ñoom maman Sadia Gueye, ñoom ki nga xamante ne moom moo di Binta Xuma, ñoom maman ki nga xamante ne aussi moom moo di, man daal vraiment ku lim day juum, mais il y a de grandes dames, Diouma Dieng Diakhaté, ñu teg leen ci code yoo xamante ne mun ngeen fi organiser ay événements yu mag. Déjà nous avons ki nga xamante ne moom moo di Adama Paris, qu'il fait un effort exceptionnel. Moom itam elle organise des fashion show fii, Fashion Week fii ci Sénégal, nit yi di ñëw, mais war na gën a mën a mag. Foofu aussi elle a eu à défiler, vraiment yóbbu ay Sénégalais mu jaay destination Sénégal, ay Sénégalaises aussi jóge fa dem def fa défilé, jaay li nga xamante ne moom moo di destination Sénégal. Kon moom tamit ñi ngi koy encourager, di ko féliciter. Mais des événements comme ça, en tout cas sunu ministre de culture, ñi ngi ko koy wax, ministère de la femme, il faut penser à ces événements là ngeen di ko organiser. Directeur du tourisme, organiser des événements yu mag yoo xamante ne, parce que économie dëkk bi mun na ci dox, gars yi ñëw fii nekk ci hôtel yi, tuur fi xaalis bi, ndax ñu gën a mun a yokk li nga xamante ne moom moo di suñu développement, comme niñ koy waxee, parce que loolu rek moom moo soxal gouvernement bu bees bi fi nekk. Li ñuy defaat rek tout de suite, mbokk téléspectateurs yi, ma tegaatal laatal beneen son, mais continuer leen di woote ci numéro de téléphone yi: 88 628 65 65, wala ngeen def 88 676 06 06, wala 88 676 05 05. Ba tax na képp koo xamante ne woote nga rek en direct, di nga dugg, ñu joxaat leen yeneen enveloppe comme ni ñu ko doon joxee sànq ba tey. Même bu fekkee di gis ngeen benn vidéo, woote leen, du ñàkk mu dugal rek maye benn 300 000 là tout de suite, parce que sama yaram dafa tàng. Ñu tegal leen benn vidéo, hein, rapidement, comme ça yéen ngeen mun ko gis. Waaye di leen di fàttali toujours ñi nga xamante ne gisuñu ko woon sànq, Alioune Mbaye Nder dafa dëgmal benn événement. Wax naa leen ko, sa soirée, ce sera aujourd'hui au Cosaan à partir de 23h jusqu'à 2h du matin. Bu leen ko fàtte, incha Allah fii lay am. Di leen di waxaat aussi ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop, sama doomu bopp, mi ngi waajal benn événement bu rëy Grand Théâtre. Xam naa bu gënee jege dinañ ko wax. For naa encore ci weewu béy ki nga xamante ne moom moo di Pape Diouf, moom itam mi ngi waajal li nga xamante ne moom moo di benn tournée européenne. Kon nag yéen ñi nekk bitim réew, na ngeen ko waajal, Haalpulaar yeeg Soninké, Joola yi, séeréer yi, en tout cas kuy sénégalais ak africain, na ngeen dem ci événement boobu soutenir, ndax suñu doomu réew encore moom mooy woote. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Wally Ballago Seck, moom itam mi ngi dëgmal benn événement, maa ngi koy dégg, moom itam yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaye sama doomu xol di Momo Dieng, yi tegal leen ma sax benn Momo Dieng yéen, sama benn sama doom boobu, moom itam mi ngi waajal benn émission, benn événement bu mag boo xamante ne dina am ci li nga xamante ne moom moo di ci arena bi, bu ma juumulee. Toute façon wax ci bu ci jotee dinañ ci wax. Maa ngi nuyuwaat bu baax ki nga xamante ne moom moo di Prince Ba, notre acolyte bi nga xamante ne rek c'est un homme de l'ombre, kenn du ko gis nii, waaye ci ginnaaw ma ngay def un travail exceptionnel ak xaritam ba nekk Paris. Nu mu tudd? Tanta, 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 maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku nag moom mooy doomu ndeyu Prince Ba, ñi ngi koy bëgg bu baax a baax. Tout de suite à notre son pour faire plaisir yéen mbokku téléspectateurs yi, Momo Dieng mi nga xamante ne mi ngi dëbb bu baax tali Almadi Bële, moom itam mi ngi leen di waajal lu rëy. Nee naa leen xale Prince Art yi, ku ci bu bàyyi ci ñoom xel, ndax décembre moom itam dina rukk Sénégal ba muy moom. Nañ dem xool ni saf na ba noppi, kenn du sàppale, waaye bu ñëwee dinañ xam ni dëgg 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 moom mooy goneb li nga xamante ne goneb Sénégal ak Prince Art. Let's go.
Damay dem, su ma demul rek mu ñaaw, foog ma dem.
Monsieur.
Foog ma dem, su ma demul rek day ñaaw.
Mais yow mënoo dem, da nga feebar.
Mais fu muy dem?
Su ma demul rek mu ñaaw.
Moom de nee na day dem.
Calmez-vous, monsieur.
Su ma demul rek mu ñaaw, foog ma dem.
T'inquiète pas, dinañ trouver solution.
Waaw, loolu mooy mën a am de, sinon rek damay dem, sinon rek moom damay dem quoi, su ma demul rek mu ñaaw.
Saf na ba noppi, kenn du sàppali. Saf na ba noppi, kenn du sàppali. Yow bul ma miin a miin ba fàtte maa yaay. Coow li mën naa bëri lool, waaye nangul ne cin bokkul ca fin. Yow bul ma miin a miin ba fàtte maa waay. Loo bañ bañ nga mar, nangul nopp yu gudd na mën naa daw. Saf na ba noppi, kenn du sàppal. Moom moo saf na ba noppi.
Yi bu ma leen waxee ni xale bi il va être la relève de la musique sénégalaise rek, gëm ma. Fi nga xamante ne ñoom Youssou Ndour, ñi nga xamante ne ñoom Pape Diouf ak woykat ndaanaan yu mag yi nga xamante ne Omar Pène, ki nga xamante ne aussi moom moo di Ismaïla Lo, fi ñu jaar rek xale bii rek dina ñëw jaar foofu. Man maa leen ko wax, ndax bu ñuy naan charismatique, il est très charismatique, il a une très belle voix, macha Allah, ba pare am cas feeling bi nga xamante ne dañ koy wën ci li nga xamante ne moom moo di artistes yi. Mun na ko. Xale bi mi ngay entraîner, ma ngay fecc bu muy moom, ba pare il a une vie saine, macha Allah. Kon nag nañu bàyyi xel ci moom bu baax a baax. En tout cas, je te félicite, je t'encourage, maa ngi lay bigg bu baax a baax. Bii nag damay jël dédicace bi di ko may sama benn mag boo xamante ne sama magu xol la, tubaar fakàlla, macha Allah, baax gën riche, njëkk a juddu njëkk a baax. Kooku nag moom moo di Jalika la belle. Donc je m'associe à toute la famille pour te dire que tu nous manques énormément. Doom ci ajaratu Maritu Añ, ci moom laa yim, waaye xam nga ni yow tubaar fakàlla sunu magu bopp nga, mbokk ndeyu madame Ba, Umu Ba, Umu Ndiaye, madame Ba sunu yaayu bopp. Mais en tout cas Jalika, sama magu xol, on t'embrasse et tu nous manques énormément. Astou Mbaye te fait plein de bisous. Alaya, Ayana, Thomas, toute la famille, on t'embrasse. Mais man moom je te fais plein de bisous. Émission bi yëpp te yow yaay borom fii yëg may egsi ca kër ga. Delluwaat ba Suisse di fa nuyu bu baax ki nga xamante ne nag moom moo di Awa Ndiaye. Awa Ndiaye nag neex a fekk Genève, moom laay wax. Dama fàtte quartier ba, ndax moom ba ma fa demee defoon naa fa live. Donc Awa Ndiaye, maa ngi lay bigg bu baax a baax. Du ma fàtte aussi ki nga xamante ne moom moo di Alfi. Alfi tamit du ñàkk mbokku téléspectateur yi dinañ ko woowaat, toogaat ak moom fii, waxtaan ak moom ci réinsertion bi nga xamante ne moom la ko def. Bu ma ne sa réinsertion, mais damay naan le fait que mu demaat ci beneen dëkk, dem immigré, bàyyi fi nga xamante ne moom moo di réewam, nekkoon fi nekk mannequin de renommée internationale, nekk fi animatrice, première animatrice culinaire ci Télévision Futurs Médias pendant des années, ci émission bu mag boobile bi nga xamante ne moom moo nekkoon Yeewu Leen. Waaye léegi Yàlla def mu ànd ak borom këram dem immigré ji fi nga xamante ne moom moo di Suisse. Waaye ba tey Yàlla tàcc ko fa, mu nekk fa encore chef ci benn chaîne de restaurant bu gën a mag. Moom itam jéemoon nañ def reportage bi, mais malheureusement on n'a pas eu le temps de monter. Mais du ñàkk dinañ ko recevoir pour waxtaan ak moom, parce que ba tey histoire am intéressant na te dina mën a jàppale keneen koo xamante ne yaa ngi am ci projet yooyu, parce que loolu moom mooy njëriñu li nga xamante ne moom moo di tukki. C'est très important ñu ci wax. Maa ngi nuyu aussi ki nga xamante ne moom moo di monsieur Ibra Seck. Moom itam defe naa DG carrière, di mbokk ci ki nga xamante ne nag moom moo di sama doomu bopp di Seck caméraman. Donc Seck, maa ngi lay nuyu, Serigne Mbacke Seck, sama doomu xol, maa ngi koy bëgg bu baax a baax, ak ki nga xamante ne moom moo di Ibra Seck, DG carrière si je ne m'abuse, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Alors nous arrivons bientôt à la fin de notre émission, très chers téléspectateurs. Waaye ba tey bu leen di fàtte rek, ñi ngi àndoon ci émission bi ak li nga xamante ne moom moo di tey waa Adja Ombilico Meuble bi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jox ay meubles yu rafet yoo xamante ne képp koo xamante ne dañ ci bëgg, donte ñun dañ ciy maye ci le grand maye ak Alaaji Pape Cheikh, waaye képp koo xamante ne da nga bëgg a bégal sa bopp, bégal sa soxna, bégal sa yaay, mën nga dem ci Ombilico Meuble nekk ci fi nga xamante ne moom moo di stade Demba Diop, baa nga woote ci 77 519 18 04 wala 77 600 762 37 47. Macha Allah, boo fa demee mun nga fa jënd ay meubles yoo xamante ne doo ko rëccu. Lu jëm nag ci wàllu bijouterie, xam ngeen ni ñun tout le temps dañ ciy ànd ak ki nga xamante ne moom moo di bijouterie Grazelia, mooy la solution. Ñoom itam ñuy jaay nag ay bagages yoo xamante ne macha Allah, ñi nga nekkee fële ca Sacré-Cœur 3, juste en face boulangerie jaune ba. Boo fa ñëwee rek da ngay gis rek solution bi. Aji caam baaxkat boobu nga xamante ne boo demee mu dalal la, wan la baax baax yi fa nekk, ak monsieur Niang moom itam bu leen neexee ngeen def sax ay dépôt tontine, di fa dugal par tuuti tuuti ba am li nga xamante ne moom moo di ay lam yu baax. Man noonu laay def, saa yi ma amee coup dem dugal, jamais ma dem jënd nii d'un seul coup, amaguma coup yooyu, waaye saa yi ma amee sama as tuuti dem dajale. Bu ma demee ba mu mot, mu woo ma ne ma: "Allo Mado, sa xaalis bi de am nga ci lii, am nga ci lam, am nga ci chaîne, am nga ci dara." Ma daw dem jëli. Kon mun ngeen def ni man. Kon nag ñoom itam mun ngeen leen woo ci 77 554 58 62, ñoo ñu bunge ñoom itam ci Teranga Sénégal. Waaye du ñu fàtte aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Kabirex. Gis ngeen télé bi ngeen toog di seetaan, muy leer, image bi di leer, muy neex, wala nga toog fenn foo xamante ne clim bi day sedd guy, muy neex, nga di ko yëg ci sa biir xol, wala nga yor téléphone boo xamante ne boo taxawee def sa snap bu ne muut, wala def sa benn photo bu ne muut, mu nekk iPhone wala mu nekk Samsung. Xaaral ma defal leen benn démonstration tout de suite, ngeen xamante ne nag waa Kabirex ñoom ñoo fi nekk. Alors bébé, dafa mel ni dafa am ku nekk ci ligne bi, wala am na ku ne ci ligne bi léegi? Xaaral ma woon leen.
Def benn portrait. Non, dama koy def nii sax di la ko wan ne la tàcc wan la ko naan leen ne xool leen di nag ni waa kii di def, ni waa Kabirex di def. Gis ngeen là, c'est du direct nii. Tàcc maa ngi nii, dinaa leen ko yónnee léegi photo bi, dinaa ko jox sama doom ji comme ça, macha Allah, mu dugal ko. Ngeen gis nag ni ku bu fekkee bëgg nga matériel daal électronique bu baax, na ngeen dem ca Kabirex. Li ñuy def rek, dama naan allo, ndax dafa mel ni am na ku ne ci ligne bi. Allo.
Allo.
Ah, c'est une fille, c'est une fille. Doo tàccu ak man? C'est une fille.
Allo, salaamaaleykum.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi, ça va.
Est-ce que doo tàccu ak man? Dama bëgg jigéen buy woote, dama bëgg di may xaalis jigéen ñi. C'est une fille, c'est une fille. Aca woyal. Allo, doo tàccu?
Non, mënuma woy, franchement mënuma woy.
Ah, mënoo woy. Waaw, kon baax na. Koo soxla woon? Man tamit am naa sama ay enveloppe di seet ñu ma ko mën a jox.
Ah.
Ah waaw, di nga woy wala doo woy?
Dama apprécier sa émission bi rek moo tax ma woo la.
Waaw, mais di nga woy wala doo woy? Man dama bëgg ku ma bégal ci émission bi, ne ma Mado neex ngénte, wax ma loolu.
Mado neex ngente.
Ah, alors ma chérie, noo tudd? Allô? Oh, malheureusement, je pense que crédit bi dafa tuuti woon. Oh, c'est vraiment dommage. Te wax dëgg fa Yàlla, maa ngi kontaan bay bëgg a dee, yéen a ko koppar bi. Oh, 88 628 65 65, 88 676 06 06 wala 88 676 05 05. Woote leen gaaw rapidement ngeen dugg waaye s'il vous plaît, ma mun leen jox dernière enveloppe bi nga xamante ne moom laa dese, parce que yéene naa leen ko, mbokk téléspectateurs yi. Comme j'ai dit tantôt, yéen moom vraiment vous restez des personnes exceptionnelles yoo xamante ne amuñu seen fay, ba tax na lépp loo xamante ne teg nañ ko fi rek, dañ leen ko bëgg yéene yéen mbokk téléspectateurs yi, jox leen ko ngir ngeen mën a bég, ndax li ñuy naan seen mbégte mooy sunu yitte. Ba tax na mbapatal nañ leen ay enveloppe yoo xamante ne macha Allah, yéen a ko moom, mbokk téléspectateurs yi. Donc 88 628 76 76 wala ngeen def 88 676 06 06 wala ngeen def 88 628 65 65. Mbokk téléspectateurs yi, képp koo xamante ne def nga loolu rek, macha Allah, boo duggee en direct balaa ñuy tëj émission bi, dinañ la jox benn enveloppe boo xamante ne c'est une enveloppe de 65 000 francs. Alors Papa Laye, je sais pas si la vidéo que je t'avais envoyée bi nga xamante ne je pense qu'il y avait un monsieur et le chauffeur qui était devant, nga tegaatal ma vidéo boobu tamit rek, ñu xoolaat tuuti le couple bi nga xamante ne moom moo di. Papa Laye, da ngay nelaw léegi de wala Papa Laye dama gëj a ñëw, sama loxo dafa gëj a ñëw wala yónnee naa la déjà sama photo bi dafa na dugg. Papa Laye, xanaa sama ay yëf dafa gëj a ñëw. Xaaral, fi mu ne nii jox ma sa kii ma dugalal la dara te damay sagu de 3300 francs moo nekk ci sama boobu noonu noonu tañ koy lekk noonu. Bëgg ma leen defal publicité gratuite bu bële ba moom defe naa 1600 fa ne. Xale yi ñoo cobra nee na ma non, bu moof bi, bu moof bi xale yi non. Xaar leen rek, fan yi dama gëj a dal ci enveloppe bu baax, waaye enveloppe bu baax bu ma am, bu ma leen ko tuufee rek, billahi di ngeen xamante ni lépp dëgg la. Léegi maa ngi la koy yónnee, mais déjà je t'ai envoyé la photo. Donc photo boobu pour ñi nga xamante ne da ngeen bëgg ay matériel u Kabirex, wax naa leen ko. Gis ngeen photo bi nga xamante ne def naa ko, gis ngeen, macha Allah. Xoolal, doo soxla filtre, doo soxla dara. Kon nag xam ngeen ne Kabirex moom mooy groupe bi nga xamante ne moom moo gën te ñoom ñoo ñu dooleel, macha Allah. Kon na ngeen dem jëndi seen ay appareil. Waaye pendant ce temps des na fi benn enveloppe, vidéo bi egsi na. Donc mun nga def benn 88 676 06 06 wala nga def 88 676 05 05 ou bien tu fais le 88 628 65 65, s'il vous plaît. Def leen loolu waaye ngeen dugg, ma jox leen dernière enveloppe bi. Eva, yow da ngeen ma waroon wax sax, est-ce que mënuñu woon jël kenn quand même ci Facebook bi? Parce que am na kenn koo xamante ne moom dafa defoon ay kër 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 ba pare. Papa Laay, yéen ki nekk ci biir foofu, sama doom bi ma ñëw tegal kiyam, joxu leen ma turam. Aji Michel, Aji Michel, neex ngeen te neex a xool. Yow waroon ngeen ma wutal photom tegal ma ko fii. Xale bi indi xaalis yi, xale baa nga rafet a rafet a rafet. Tonton Pape Cissé, yaa mën a casting nag.
Li ñu naan Télévision Futurs Médias, nu ñu mënee casting, ñoo fi dàq ay animatrice, ñoo fi dàq ay journaliste, ñoo fi gën a coofe animateur, ñoo fi gën a coofe journaliste. Barki yonent bi, ndekete yoo tonton Pape Cissé tamit noonu la mënee def casting. Adji Michel, elle est tellement jolie, elle ressemble à un bonbon chocolaté avec un beau sourire. Non, la prochaine fois j'exige sa photo, s'il vous plaît. Je la réclame, je la veux, sa photo, pour yéen ma wan leen ko. Alors tout de suite ñu demaat rek xool cette dernière vidéo bi nga xamante ne dundoon nañ ko fee nga xamante ne moom moo di ca Paris, ca Messika Fashion Week bi.
Ah ouais. Ça vous va divinement
bien. Non, ce que j'ai bien aimé dans cette collection, c'est qu'il y a ce côté très audacieux, tout en étant élégant.
Merci beaucoup.
Sika.
Ah, Messika.
Avec un énorme collier Messika. Voilà, il est là, l'énorme collier Messika. Alors tu vas devoir faire une vidéo que tu vas envoyer à
Ouais. Exactement. C'est magnifique.
Vous rigolez? On a passé un super moment.
Macha Allah, kon gis ngeen ko rek toujours, mbokku téléspectateurs yi, Sénégal moom fu mu dem ba am fa ndam rek, c'est un plaisir di taxaw di wanewaat li nga xamante ne moom moo di lii. Et nee naa leen lii bu amee, ce n'est pas petit, car nous avons vendu les couleurs de li nga xamante ne moom moo di sunu drapeau national foofu, mais surtout Youssou Madjiguène. Couple boobu ngeen di gis, c'est le couple vraiment ki nga xamante ne moom moo di Valérie Messika, di directrice su présidente bi nga xamante ne moom moo di présidente Messika, ainsi que son mari. Moom ñoom ñu recevoir woon. Ki ñu ci àndaloon nag, wax naa leen ko, moom moo di Astou Mbaye, di sëtu Birima, moom mi nga xamante ne rek moom mooy représenter culture sénégalaise foofu ci Suisse. Waa France tamit woo ko, invité ko, gis ni muy jàppale li nga xamante ne moom moo di réewam, ni muy jàppale sénégalais yi, moom itam ak di vendre destination Sénégal, ñu ànd ci ak moom. Man tamit en tant que animatrice, mais surtout ci couleuru Télévision Futurs Médias. Donc bi ñu demee, ñu am plaisir ñu accueillir ñu. Donc vraiment bi ma taxawee, mu ne Mado animatrice, elle a pas compris, mais bi mu ko ne elle travaille dans la grande chaîne de Youssou Madjiguène, ma ne ko oui, la première chaîne privée du Sénégal mooy la Télévision Futurs Médias, la chaîne de Youssou Ndour. Mu ne ma le monsieur qui a chanté Seven Seconds. Et c'était un plaisir ñu recevoir ñu comme il se devait. Te loolu sagu réew la, te ne ma koy waxee rek, tout ça c'est grâce au président Youssou Ndour. Kon moom itam ñu koy sargal, di ko jox wàccuwaayam, ndax moom nee naa leen dayoom sax moom ci jëmu boppam xamu ko, ndax dafa am loo xamante ne bu fekkee defal nañ ko, nee nañ il faut savoir rendre à César ce qui est à César. Du ma dem dund ko ci turam ak ci barkeem ba pare di ko nëbb. Non, il fallait woon ma woon ko askan wi, di ko sargalaat, di ko remercier, waaye surtout ki nga xamante ne moom moo di Astou Mbaye, moom itam moom mi ma ci invité, yóbbu ma ba mu mun a fësal Sénégal, waaye fësal fi nga xamante ne moom moo di sama groupe. Ndax comme ni ma ko waxee, depuis 2010 ci laa fi tàmbali, macha Allah. Ma koy ñaanal na groupe bi yàlla na fi yàgg, yàlla na ñu am gudd fan, yàlla na ñu am wér, ndax li ma xam yépp fii laa ko jàngee. Je suis rentrée dans cette télévision en tant que maquilleuse, nekk ci wetu Ajaratu Degen Chimère. Waaye comme ni ma leen di waxee, la famille Ndour, dénicheur de talent, ki nga xamante ne moom moo di Bouba Ndour, moo ma fekkoon ca bureau boobu, mooy wuyu téléphone, di wuyul Adja Degen, di naan allo Wareef, bonjour, ndax formation de secrétariat bi ma def te boobu maquillage ma fa yóbbu. Mu taxaw ne ma yow soxna si, yow yaay kan? Ma ne ko man maay maquilleuse Adja Degen. Mu ne ma est-ce que mës nga def télé? Ci départ bi daf ma ne woon Téléspectrine. Téléspectrine, boo leen fàttalikoo ci sunu première chaîne nationale ci RTS, dafa amoon ay soxna yoo xamante ne dañ doon toog di joxe programme bi, ñu leen di gis taaru loolu tubaar fakàlla. Ca loolu la ma proposé woon et je ne l'ai pas fait. Yàlla dogal en 2012 ñuy def li nga xamante ne nag moom moo di Yeewu leen. Ki nga xamante ne moom moo di Dorine Guèye woo ma, ànd ceeg Bouba Ndour ak Ndiaga, ñu ne ma: est-ce que mun nga def rubrique beauté? Comme je suis esthéticienne de formation, ma ne leen oui. Ñu def loo ma test pendant un mois, jox ma ay cours, ma koy def ci biir te kenn yëgul. Waaye ki ci Khady Niang mi nga xamante ne moo fa nekkoon sama patron, jox ma ndigal ne ma demal nga dàq sa wërsëg. Moom itam ba Yàlla dogal nii tey fu ma dem ci Sénégal ñu ràññee ma, waaye du ñu ne Mado, dañu ne Mado bu Télévision Futurs Médias. Kon nag loolu, je le dois au président Youssou Ndour et je le dois aussi à la famille Ndour. Kon ñoom itam maa ngi leen di sargal bu baax a baax. Bu ñu demee ci bu daje bu mag bii nga xamante ne àddina wërngal képp, des stars de partout dans le monde, Cardi B, mënuma leen wax ci star mondial yi nga xamante ne ñoom laa gis ak ci défilé yi ma jot a dem, ñi ma fa jot a taxawal, gis leen ñuy teg ay son Youssou Ndour ci défilé yooyu nga xamante ne sac la. J'étais fière d'être sénégalaise et j'étais fière et je suis fière d'être l'employé de ce grand monsieur et d'être à ses côtés. Parce que moom, il avait dit une phrase, du ma ko fàtte: j'essaie tout le temps de m'entourer des meilleurs. Bu muy créer li nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias en 2010 boobu, ñoom Mamadou Ibra Kane, ñi magoon ñëpp ci wàllu média, daf leen tegoon ci wetam. Ñu ne ko: président Youssou Ndour, lan mooy sa secret? Mu ne: j'essaie toujours de m'entourer des meilleurs. Waaye je pense que c'est nous qui avons la chance d'être avec le meilleur et vous, vous l'êtes. Kon nag ovation à vous, monsieur Ndour, et merci encore à toi, Astou Mbaye. Kooku tamit di sëtu Birima Jéeri Ngoone Maalobe Samba Kulima ca Sengi Ndaat, doom ci ki nga xamante ne moom moo di Astou Mbaye. Ce n'est pas pour rien Youssou maa jigéen way la, ce n'est pas pour rien Youssou maa jigéen sàkkaloon la 4 fan di bàkk sa maam ja, ndax yàgg naa dégg la ca sët maama ko la ca maam sëtu koy jël. Tubaar fakàlla Birima mi ci benn baat bi, Birima mi nga xamante ne dafa boole woon dëkk dëkk, boole ñi nga xamante ne ay waaso yoo xamante ne dégguwuñu woon, boole ci li nga xamante ne moom moo di baykat ak sàmmkat, boole ki nga xamante ne moom moo di pêcheur, boole ko ak ki nga xamante ne moom moo di séeréer wala tukulóor, ba jàmm am seen diggante. Birima mi nga xamante ne bi ci benn baat bi, bu waxee balaa wax déwén, bi nga waxee gis naa te sant naa. Donc maa ngi lay remercier bu baax a baax. Alors li ñuy defaat rek, sama dernière enveloppe dama koy joxe Prince Ba. Am na kuy woote. Allo, ko kan la?
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Taala wa barakaatuhu.
Soxna Mado, noo def?
Ndeysaan, sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Soxna si la, maa ngi tudd Ngone Jàbba.
Yaa ngi tudd naka?
Waaw.
Ah, allo.
Ngone Nda.
Tur wi naka la?
Man la Ngone Jàbba.
Ngoone Jàbba, yaayu buur.
Wallaay, Ngone Jàbba, yaayu buur.
Waaw waaw, yow Ngoone, fooy wootee?
Kaolack ndangaan. Mado, yàgg naa si ligne bi.
Dégg li yow, jàppal ni bul coupé, dañuy waxtaan, waaye jàppal ni sa 5000 yow moom may naa la ko nii.
Yàgg naa si ligne bi de, yàgg naa si ligne bi de.
Yow moom mayagum naa la 5000 boo xamante ne moom ngay jëndee glace fii ak ñuy waxtaan, ma xool ndax du ma la ci dollil dara.
Wallaay.
Parce que sa numéro, xoola, Ngoone Jàbba yaayu buur.
Kaolack ndangaan.
Waaw, borom Kaolack nangaan, su numéro am nañ ko ba pare. Kon yow ala kulli aal da ngay jot 5000 bi ma la may ci xol bu sedd. Waaye dama bëgg ñu waxtaan tuuti rek. Ngoone Jàbba, fan nga dëkk ci Kaolack?
Kaolack, maa ngi dëkk Saara Jugaari Kaolack.
Saara Jugaare, sama koñ, sama koñu bàjjen.
Wallaay Mado, xam nga lu tax ma lay woo?
Waaw.
Da ngay gor.
Dëgg la.
Xam nga wax sa mbaaxu morom wàññiwul sa mbaax dara.
Dëgg la.
Te bu nit lekkee olof na ko gërëmee coy.
Dëgg la.
Waaye Mado, yaay gor.
Ndeysaan, yaa ma
Man loolu laa bëgg, nit bu la defaree lu baax da nga koy wax ba àdduna yëpp dégg ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Billaay, boo wéetee ñaanal ko Yàlla, man loolu laa bëgg.
Wallaay Ngoone Jàbba, yaa baax.
Yaa yow mii yaa baax.
Yow daal gis nga, boo demee ca Saara Njugaare, na nga laajte sama kër bàjjen Banaataal, kër Mbaayeen.
Incha Allah, kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Na nga dem ba foofu laajte sama rakk Banaataal, dana Banaa Jaw, danaa la booleeg moom.
Bu soobee ci maye.
Kooku sama yëfu bopp lay doon, sama may la ci yow.
Dëgg la, man nag boo paree nga jox ma sa numéro, Mado.
Jeex na tàkk, dama lay jox sama bos.
Yow dama laa foog.
Nga dem Saara Njugaare laajte sama bàjjen, kër Mbaayeen, Nenne Mbaay, ñoom ñëpp a ngi fa, wala Omar Mbaay.
Wallaay.
Ndeysaan, kontaan naa. Léegi nag dama bëgg Ngoone Jàbba, xam nga ñi ngi nekk ci weer boo xamante ne moom la ñuy wax octobre rose, du xam nga weer boobu?
Lan la nga ne?
Ñi ngi nekk ci weer boo xamante ne dañ ko tuddee octobre rose, muy weer pour jigéen ñi. Est-ce que xam nga loolu?
Octobre bii ñu ne, mooy weeru octobre bii ñu ne.
Mooy weeru octobre bi ñu ne, weeru octobre bi ñu nekk dañ ko jagleel nag pour jàppale jigéen yi nga xamante ne dañu amee jàngoro boobu ñuy wax cancer.
Cancer du sein, wallaay.
Am na cancer du col de l'utérus, am na cancer du sein, maa rek day taali.
Lépp Yàlla mën a saafara jàngoro, yal na Yàlla saafara ko.
Amiin. Léegi nag dama bëgg nga lancer message bu baax ne képp kuy jigéen dëkk ca Saara Njugaare, rawatina Kaolack, nañu dem ca hôpital yi ñu saytu seen bopp ngir ñu muñ leen faj. Loolu laa bëgg nga lancer message bi yow.
Wallaay, na ñëpp dem, képp ku dëkk Kaolack Ndangaar, waxuma la Saara rek, waaye Kaolack Ndangaar rek, Ndorong, Betuwaar, Ndar gu ndaw, képp ku dëkk Kaolack rek na nga dem si hôpital bi la gën a jege rek saytu sa yaram, képp jigéen.
Jeex na.
Lancer message boobu.
Macha Allah, Ngoné daal yow yaay première animatrice, sunu animatrice attitrée nekk ca Kaolack bu Télévision Futurs Médias, léegi yow la. Oh, malheureusement, malheureusement, waaye en tout cas les filles derrière, j'espère que Michel tur bee gën a neex di na ngeen ko dencal 5000m, dugalal ko ko vraiment mu jot ko. Et puis moom itam bu fekkee Ngoné yaa ngi may seetaan, na nga dem ca Saara Njugaare, sama waa kër bàjjen yaa ngi foofu. May nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Nene Mbaye, Jami Mbaye, du ma fàtte Bana Jaw, sama rakk xool kooku mooy maa namp jox ko. Donc chéri Mbidu, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Mbidu noo takk ñaareel, yaa ngi may dégg. Malick Mbaye noo takk ñaareel, yaa ngi may dégg, maa ngi lay big up ak sa soxna Mariem, kooku sama jabar la. Maa ngi nuyu bu baax Omar Mbaye, ça c'est mon grand frère d'amour, ñoom Vieux Mbaye, toute la famille Mbaye, en tout cas je vous embrasse. Di remercier waat képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloo woon ak ñun. Sega sama caméraman, Sega, Sega. Non, xale yi ñoo mën a changer ay tur, te leer na ma ni tur bu neex la am, ay Papi, ay Mouhamadou, waaye Seg Ibrahima, gis nga tur bu màgg boobu, mais def na ci seg seg bu nekk nandite ba pare. Boo leen ko gisee ay jiin yu gàtt lay sol, def ci basket yu rëy. Xale yi laa bëgg, macha Allah. Dëgg la, àddina dañ koy dund ci bu mu waree. Donc maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di nuyuwaat bu baax ki nga xamante ne moom moo di Papa Laay. Tey moom laa àndoon ci réalisation bi. Haj Malick, tu me manques, mais Papa Laay, je t'adore, notre Papa Laay national. Eva la belle, Eva moom à tout moment rek xam naa bés bu ma toogee woote fii rek moom yebbi en direct laa koy waajal. Su boobaa dama am xew, dama leen di woo yéen ñëpp ngeen defal ma teranga en direct, ma defanteeg moom. Maa ngi koy bigg bu baax a baax. Donc naka Michel ngeen ma waxoon sànq, Michel moom mooy, ah comment, Aji Michel, Aji Michel mi nga xamante ne moom moo nekk ci tonton Pape Cissé, ah borom Teranga Sénégal, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Ki nga xamante ne nag moom mooy def son yi, sama xarit bi rek Abdourahmane. Abdourahmane tey nag moom dama ko yërëm, et puis maa ngi koy massa waale tamit, di ko jaale waale sunu benn frère bu fi nekkoon, wax dëgg fa Yàlla, Pape Silla. Wallaay xale bu baax bu dañ koy wax sax di sourire, waaye noonu rek la meloon. Xale yu baax ñoo fi nekk Télévision Futurs Médias, Yàlla seede na ko. Fan yee Tunkara moo dem, lui aussi liggéey na fi liggéey bu rafet ci régie bi, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaye Pape Sylla xale bu deewee ndaw, wallahi azim, sama mujjantal gisanteeg moom ca Paris la woon bi ñu demee woon Bercy. Waaye xale bu baax, mbokku ndeyu Pape Doudou, maa ngi lay jaal Pape Doudou. Waaye yow tamit Abdourahmane, maa ngi la koy jaal parce que yéen a bokkoon foofu. Di la ko jaal Soumaré tamit, Soumaré buuru ngalam mii def son, di ko jaale Njaga Nduur, ndax ci njabootu Njaga Nduur nañu bokkoon. Vraiment vraiment di ko jaal tamit sama bopp, ndax xale bu baax la woon, bu la doon takkal ndeysaan, xale bu deewee ndaw. Di ko jaale Jatu, ah Jatu ak ki nga xamante ne moom moo di Papi Mbow. Vraiment maa ngi bokk ak yéen naqar bi. En tout cas yal na leen Yàlla xare àjjana. Di remercier waat, je pense que kan moo fi nekk, Prince Ba, yow moom sama bosu bopp nga, ah donc le grand, mais y a un autre aussi, borom rasta yi, Karim, Karim mi ngi fi. Soirée bi tamit boobu moom Prince moom daf ma taxaw naan ma soirée bi balaa may tëj rek na ngeen ma dugalaat soirée bi nga xamante ne kii moom lay def, na ngeen ko dugal. Mais mention spéciale à tonton Jean ak Pierre mi may nettoyer sama oto, tonton Jean aussi sama tonton bopp. Prince Ba nag exceptionnellement kan Doudou kan Ron, ah Ron, Ron moom mooy def décor bi. Ron sama roonu bopp la, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Ak ki nga xamante ne aussi yéen ñëpp daal ku lim da ngay juum wala doo matal, waaye tout de suite daf leen di defaat rek BA bi nga xamante ne moom nañuy tegal kii nu mu tuddati, Alioune Mbaye Nder, mais dama koy tegal exceptionnellement Prince Ba, parce que moom mi la taxaw naan ma soirée bi tey, soirée bi moom xam naa tey DJ la fi nekk, dinaa ñëw xool sa sañse. Donc Alioune Mbaye Nder vous donne rendez-vous ce soir et man tamit je vous donne rendez-vous inchallah d'ici mardi ci beneen émission. Merci d'avoir participé. Je vous love, à très bientôt. Ñu dem xooli vidéo bi muy nekk suñu tàggatoo. Rendez-vous ce soir avec Alioune Mbaye Nder au Cosaan.
Salaam, salaam, salaam Sénégal, salaam Ndakaaru Ndiaye. Dama wàcc léegi am fu ma dugg muy fan salle bu mythique, ñu di ko wax Cosaan Night. Moom histoire bu yàgg ak Alioune Mbaye Nder. Alioune Mbaye Nder aussi am histoire bu yàgg ak Sénégal. May invité ñëpp fii ci Cosaan Night. Le 5 lay tàmbali jëm décembre, mais tous les samedis à partir de 23h, 2h du matin mu jeex. Soirée retrouvaille la. Xam ngeen ma, xam naa leen te xam ngeen cosaan.
À la demande générale du public, oui, Alioune Mbaye Nder moom la ñëpp di laaj pour un live exceptionnel. Alioune Mbaye Nder au Cosaan Night pour des soirées de retrouvailles à partir du samedi 5 octobre jusqu'au mois de décembre. Teel a tàmbali ñu def spectacle bu doy waar à partir de 23h jusqu'à 2h du matin. Alioune Mbaye Nder ci sañse bi, ci pas de danse yi, ci spectacle bi, mais live bu toog ca Cosaan dina yëngu. Te leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82 à partir du 5 octobre ba le mois de décembre, samedi bu nekk, un seul rendez-vous au Cosaan Night Club à partir de 23h ba 2h du matin cey Nder.
Baxel kuma ñëw na, maafe kuma ñëw na, baxel kuma ñëw na, ceebu jën toogu na.
Non, lii moom foog mu fekk si ko incha Allah tey lay doon fi nga xamante ne moom moo di Cosaan. Kalzu moom xam naa ko fekk ko fi dëgg rek ne ko massa. Donc moom itam ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Le rendez-vous, c'est calé, c'est pour ce soir à partir de 23h jusqu'à 2h du matin. Après nag ñu dem fi nga xamante ne moom moo di pâtisserie Médina whatever. Yow après di nga ma jox programme bi naka nañ koy tëralee. J'en profite aussi pour nuyu Tico animateur, c'est un grand animateur, moom itam mi ngi ñu yónnee message, merci à toi. Di nuyuwaat aussi sama benn grand monsieur Mbaye Thiam, moom itam vraiment mi ngi may yónnee message, di remercier bu baax ki nga xamante ne moom moo di Youssou ak ñun ñi. Donc grand Mbaye nekk ci aéroport en France, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Di nuyuwaat képp koo xamante ne daal yaa ngi sopp Youssou. Am na kenn koo xamante ne Jules Kanté la tudd, dafa bëgg Youssou Ndour ba day wax démb daf may woo bay jooy, mi ngi dëkk ca Podor. Donc moom itam yàlla na ko Yàlla gisaleeg moom. Y a un autre aussi, sànq laa ko gis ca Sonatel ba, waaye ma fàtte turam, mu naan ma maag Youssou ñun ñoo màggandoo, na nga ma ko nuyul. Wallaay dama fàtte tur bi, waaye en tout cas yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen di jox seen wàccuwaay. Merci, ba mardi ci beneen émission.
Dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal.